Ngay bëgg a dugg saar woo xam ne mooy sootu Jumaa. Man tey rek ñu ngi ci la woykat ba woon ne ratib ila tahrimi. Nee na boo tàmbalee boo agsee ci jidaal, da ngay toftale rek madaniya, madaniya. Fekk na baa ngay agsee ci tahrim. Kon ban tey ñu ngi ci saari Medina yi. Saar la woo xam ne nii nag li ko gën a yitteel mooy affaire yi julli jumaa. Moo tax ba gis nga nit ñi ay da ko jàng foofu la ci julli jumaa. Xam nga ne julli jumaa ñu ngi ko njëkk a def ci Madinatul Munawwara. Gannaaw boo xamee ne benn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na. Ci jàkka jooju li nga xam ne moom la salaaf saab wax ne mu nga nekkoon foofu la ci xur wi ñuy wax Raano Naa. Yusabbihu, dana sàbbal, lillaahi, ñeel Yàlla. Maa, lépp loo xam ne fi samaawaat, nekk na ci asamaan yi, wa maa fil ard, ak li nga xam ne nii ne moo nekk ci suuf yi. Borom bi tabaaraka wa taala, ku ko sàbbal daf koy hitteel. Sàbbal gi nga xam ne gi ne itam goxi asamaan yi ak goxi kawnu bi ak goxi suuf yi ñu ngi koy sàbbal. Moom itam daf koy hitteel ba nga xam ne xeet yi nga xam ne yéen moom la baat am ci tëgg. Xeet yooyu yëpp nettali na ci loolu le. Nettali na ko ci masdar. Mu ne subhaana allazi asraa bi abdihi laylan minal masjidil haraami. Nettali na ko ci fi'lu maat. Mu ne sabbaha lillaahi maa fi samaawaati. Nettali na ko ci fi'lul mudaari. Mu ne yusabbihu lillaahi. Ba nga xam ne te xamoon nga ne fi'l, xamoon nga ne baatu arab la ci cosaan. Wal masdaru aslu wa ay asli. Xamoon nga ne masdar mooy cosaan. Moo tax ba mu ngi ko njëkk a nettalee. Saar wi mu def ci sàbbal. Saar wi ci njëkk mu ngi ko defee ci masdar mi. Muy suratul Isra. Bu ci topp moo de fi'lu maat. Mu def sabbaha lillaahi, jàng nañ ci ñaari saar. Bi ci topp ci tëggini fi'il yi, ci cosaan yi, muy fi'lul mudaari. Li nga xam ne bii nag moo ci mujj. Moom la mujjee ci Alxuraan. Mooy sabbih isma rabbikal a'laa. Yusabbihu, dana sàbbal lillaahi ñeel Yàlla. Maa fi samaawaati, li nekk ci asamaan yi, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suuf. Borom bi tabaaraka wa taala mu ngi yëgle ne ñi ci waa asamaan ak ñi ci waa suuf ñu ngi sàbbal. Loolu yëg gi lu am am njëriñ la. Ndax dañoo bëgg nit ki bu fekkente ne dafa nekk ci mboolo te mu yëg ne mboolo moomu le am na lu leen boole. Mu dee ab jikko wala mu dee defin. Su boobaa dafay yëg ak wéetal goo xam ne gii nii gu rëy la. Léegi su fekkee ne yëgal nañ la ne waa kaw ñu ngi sàbbal. Waa suuf ñu ngi sàbbal. Waa kawnu bi ñoom ñëpp ñu ngi sàbbal. Jamono boo xamee ne bii nii yaa ngi sàbbal, da nga yëg ne yaa ngi wéttaliku bu baax. Ndax yaa ngi def loo xam ne leen yaa waa kawnu bi yéen ñëpp yéen a ko bokk. Su boobaa nag ñoom itam kawnu bi dañ lay wéttalikoo. Ñi nga xam ne ñii nii ñoo ci dee nit ñu baax, jëmm yu baax. Ñi nga xam ne ñii nii ñoo ci dee ruuxaani yu baax. Ñoom ñëpp dañoo bokk jàppale la ci bépp yi woo xam ne nii yaa ngi ca. Ñi nga xam ne ñii nii ñoo ci ruuxaani yoo xam ne yii nii yu bon la. Dañoo yëg ne kii de mu ngi bokk ak mboolo moo xam ne mii nii mboolo mu rëy la, mooy mbooloom asamaan ak mbooloom suuf. Moom ñoom ñoo bokk lu ñuy def. Te mooy ñoo bokk di sàbbal Yàlla. Su boobaa da ngay bokk ci mboolo mu bëri. Te inna hisballahi humul faa'izuun. Almaliki mooy buur. Alxuduus mooy buur bu sell bi. Alaziz mooy buur bi nga xam ne bii ni aji not la. Alxakim mooy buur bi nga xam ne bii ni itam aji ñaaw la. Waaw, moom Yàlla. Lasi mooy ki nga xam ne ba'asa yónni na fi lummiyiina ci arab yi. Lummi yi mooy koo xam ne kii nii jàngul. Yàlla mooy ki nga xam ne moo xebal ci ñoom. Rasuulan yonent bu tukkee minhum ci ñoom. Rasuulan yonent minhum bu tukkee ci ñoom. Yatlu mu ngi jàng alayhim ci ñoom ayaati ayam. Wa yuzakkihim mu ngi leen ay sellal. Wa yuallimuhum mu ngi leen ay xamal. Alkitaaba téere bi muy alquran. Wal xikmata ak xatte. Wa yuzakkihim mu ngi leen ay xamal. Way mu ngi leen ay sellal ci kéefar. Wa yuallimuhum mu leen da xamal alkitaaba téere muy alquran. Wal hikmata ak xam-xam. Wala wa yuallimuhum mu ngi leen ay xamal itam alkitaaba mbind. Bu fekk ñoom ay ummi yi ne lañu woon. Waaye yonent bi mu yónni nag, yonent la boo xam ne bii ni mu ngi leen ay jàngal alquran. Waaye itam mu ngi leen ay xamal alkitaaba mbind. Wala alkitaaba alquran. Wal xikmata mu ngi leen ay xamal itam ay xam-xam. Te ñoom ay nit la ñoo xam ne ñu ne ay ummi yoona la woon. Kon nga xam rek arab yi fi ñu tolloon ci jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Da ngay seet rek keroog bam leen ay jàngal weer ñaata fan la. Weer ñaata fan la boobu arab yi foofu la ñu toll.
Bi nga xamee ne bi ne ñu ngi laaj weer ñaata fan la. Mu ne leen: Innana ummatun ummiyatun laa naqra'u wala nahsabu. Mu ne leen ashahru hakaza hakaza hakaza. Gouvernement bi leen de booba foofu la seen ummi ñu toll. Pour nga wax leen ne leen fanweer lay doon wala ngay leen salaatu na rek ñu xam ko. Jamono bi yonent bi ñëw booba seen yeewut ak seen xam seen xool ci suuf ak suuf boobu. Am na benn waa ci saaba yi dafa jaay fasam ci 1000. Ba mu ñëwee ñu ne ko fas bi mënoon nga ci am lu ëpp 1000, mu ne moom xamuloon ne alal dafay ëpp 1000. Alal du ëpp 1000, moom xamuloon ne loolu dana daam. Foofu la yeneen jamono jooju la ñu yónni yonent bi. Pour mu ñëw ne jàngal leen alquran. Pour mu ñëw jàngal sellal leen. Ci seeni jikko, sellal leen ci seeni tilim. Pour mu ñëw jàngal leen téere bi. Pour mu ñëw jàngal leen xam-xam. Wayen kaanoo nekkoon nañ. Min qablu ci njëkk dikk ak yonent bi. La fi dalaalin ci réer mu beneen réer boo xam ne gine gu bët lañ. Moo yónni yonent bi fi lu mu yiina. Waa xaree ne moo ko yónni ci ñeneen. Minhum ci ñoom jullit yi. Ñoom nit ñi. Lama yalxaqo yoo xam ne ñoo xam ne xéeguñ bihim ci ñoom. Nee na yonent bi, borom bi tabaraka wa taala mu ngi ko yónni ci ñeneen. Ñoo xam ne ñi ni ñu ngi dikk. Waaye jotee guñ ñii. Benn nag ñooña. Ñoo di ñu nekkoon ci réew yu sori yi nga xam ne yonent bi àggut fa woon ci jamono yooja. Muy waa Faris ak Kisra. Ak ba ci Afrique ak ci réew yi ci des. Wala mu di ñoo xam ne ñi ne seen jamono moo wax seeguroon. Ni ko suñ jamono ñun ñii. Oo moom yàlla al-aziz mooy buur bi da aji not. Alxakim mooy buur bi nga xam ne bii ne aji ñaw la. Zaalika loolu le. Yónne ab yonente boo xam ne bii ni yéen xamu leen woon bind mu xamal leen ko. Amu leen woon téere mu jàngal leen ko. Amu leen woon xam-xam mu xamal leen ko. Mu yónni leen ci yéen ñi teew. Yónni ko ci ñeneen ñoo xam ne dañuy dikk waaye ak seeguñ. Zaalika loolu le fadlullahi ngëneelal yàlla la. Yooti yàlla dina ko jox. Man yashaa ku ko soob. Wallaahu yàlla sul fadli borom a ngëneel la. Alancé ngëneel la di aji màgg. Yàlla nag léegi jox na leen yonent boo xam ne bi ne jàngal na leen téere. Téere bi nag dafa am loo xam ne ni daf ko laaj. Moo ne dañ koo def ci dënn. Mu nekk xam-xam. Ñu sotti ko nag ci téere yi. Mu nekk lu ñu jëfee. Loolu la ñu bëgg ci yéen. Waaye bu leen def nag mel ni ñi nga xam ne mun cee téere bi dañ koo def xam-xam ci biir dënn bi. Def ko itam suuxat ci biir téere yi. Waaye nag bu mu doon téere boo xam ne bi ne dañ koo def comme ne yahuud yi defoon. Jël téere bi nag yenu ko. Waaye duñu ko jëfee. Masalu la seen misaalam ñi nga xam ne xummiloo xen nañu leen. A tawreet, tawreet. Ñi nga xam ne ñi dañu leen xenoon tawreet. Ne leen tawreet mii li ci nekk di leen ko jëfee. Suma lam yaxmiloohaa topp ñoom yenu wuñ ko. Dañu leen xenoon tawreet ne li ñu leen xenoon moo di li ci tawreet moom lañ leen xenoon. Ne leen ay santaane la na ngeen ko jëfee. Ay tere la na ngeen ko wattandiku. Suma lam yaxmiloohaa topp ñoom xenu wuñ ko sax. Waaye ñoom yenu wuñ ko. Gaa ñu ngi yore kayit yi ak mbind mi. Waaye santaane yi jëfe wuñu ko. Tere yi itam wattande wuñu ko. Ñooñu nag xam nga nan lañ mel. Kamasalil ximaari mu ngi mel, ñu ngi mel ni mbaam. Yaxmilu moo xam ne mii nii dana yenu asfaaran ay téere yu bëri. Mu ngi mel ni mbaam moo xam ne mii nii dafa yenu téere. Mbaam mi du sawar ci yóbbu téere yi. Ndax xam na ne pepp nekkul ci biir. Su ko yóbboo itam du tax mu lekk pepp. Ba tax na téere yooyu moom du ci sawar. Téere yi ñoom itam ndeysaan ñu ngi torox ci mbaam. Ndax mbaam koo xam ne kii ni kenn bëggu koo war. Ñu jël téere ni yaakaar ne moo gën a xool ci yëf yi. Safal ko mbaam mi. Téere bi moom itam xenu gi ko mbaam mi xenu lu ko tiis la. Mbaam mi moom itam xenu gi mu xenu lu pepp nekkul. Moom itam lu ko tiis la. Ñoom tawreet gi ñu leen jox te jëfeewuñu ko. Ñoom lu xatal tawreet la ci ñoom. Ndax tawreet ku ko jëfee la bëgg. Ñoom itam tawreet gi ñu yore te duñ ko jëfee xatal na leen. Ndaxte tawreet daf leen ay sant te duñu def. Mu mën leen tere te duñu bàyyi. Moo tax mu ne bii sa bon na. Masalul xaami misaalam nit ñi. Àll si na ñi nga xam ne kasaboo wét nañ bàyyaat laa ci aaya yàlla yi. Wala yàlla laa yandi du jubal. Aw xama ni aw zaalimiina ñu de way tooñ. Yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina haadu, yaa ay qul neen, yaa ayyuha allazina, ay yéen ñi nga xam ne haadu yahut nañ. In zaamtum bu ngeen jottoo, annakum naka yéen, awliyaa way méngoo ngeen lillaahi ñeel yàlla. Aw melo la woo xam ne bii ni mu ngi koo wax jëmale ko ci yahut yi. Waaye na ko jullit yi déglu, xam ne ñoom ñëpp itam ñu ngi leen koy wax. Ndaxte bépp aaya boo xam ne bii ni wàccoon na ci bani Israayila, mu ngi tong jullit yi pour dal ci seen kaw.
Su ngeen nekkee awliyaa da way méngoo lillaahi ñeel Yàlla. Su fekkente ni yéen yéenay xarit Yàlla yi. Su fekkente ni yéen la Yàlla gën a bëgg. Min dooni naasi walis nit ñi. Yéen la Yàlla gën a bëgg ci gën a bëgg. Seet leen ci biir nit ñi gën leen ay bëgg. Bu dee loolu. Fatamannaw na ngeen ngéeju. Almawta dee. Ndaxte Yàlla moom, li mooy fay xaritam yi foofu la ëppee ci àllaaxira. Su fekkente ne yéen la Yàlla gën a bëgg nag, kon ngéeju leen dee. Nangu leen ay xeex ba dee. Nangu leen ay sàkku ngërëmal Yàlla ba dee. Nangu leen ay xëy itam dee. In kuntum ne nekk ngeen saadiqiina da way dëggal. Wala yatamannawnahu, waaye duñu ko ngéeju de. Abadan faaw duñu ko ngéeju mukk. Bi maa ci sabab si la nga xam ne xaddamat jiital na ko aydihim seen loxo. Soo gisee duñu ko ngéeju mukk, la ñu denc ci àllaaxira da di ay musiba yoo xam ne yéen bëgguñu koy gaaw a fekk. Wala Yàlla alimun aji xam la. Ba zaalimiina tooñkat yi muy xéefar yi. Xol ne leen. Innal mawta naka dee. Allazi dee gi nga xam ne tafirruuna yéen a ngi daw minu ci moom. Fa innahu naka moom dee. Mulaaqiikum aji daje yéen la. Dee mi nga xam ne moom ngeen ay daw. Dee moomu le fu ngeen mën a dem, dana fa daje ak yéen. Summa turadduuna topp ñu delloo leen. Ilaa aalimil xaybi jëm ci aji xam kumpa. Wa sahaadati ak ñi seere. Fa yunabbi'ukum moom Yàlla moomu la nga xam ne moo xam lépp. Dana leen xamal bi maa ci la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen ta'maluuna daan ko def te dana leen ci fay itam. Aaya bi ñuy bëgg a jàng fu mu sababoo. Nee dafa am benn bis boo xam ne bi ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon xutba. Moo am nag benn njëgg moo xam ne mii nii Dihyatum nu Xalifata Kalbi yu. Jamono boobu nag dafa nekkoon jamono boo xam ne bii nii dund bi dafa seeroon lool, manqué lool. Yonent bi nag da xutba jumaa. Ñu wax ne daal pepp ñëw na, pepp ñëw na, pepp ñëw na. Naa moom ko defee daal, ñenn ñi demee ni ay pësi pësi yeeg mbayeen mbayeen yi. Bu ñu ko déggee rek bàyyi xutba ba. Ñoom dem seeti pepp ma. Boo ko defee nag aaya bi ñëw nag wàcc nag di leen xaaye loolu le. Da ko aaye itam képp koo xam ne kii nii rek, àddina gënalati na la lu jëm ci diina. Ak képp koo xam ne kii nii loo am ci sa poos gënal na la teewee foo xam ne da nga fay jëlee loo jëriñoo ci sa ruux. Moo ne, yaa ayyuha allazina amanu, izaa nuudiya bu ñu wootee li salaati jëm ci julli, min yawmil jumaati bisu ajuma, fas'aw, yéen ñépp na ngeen dox, ilaa zikrillaahi jëm ci tudd Yàlla muy julli. Soo xamante ne woote nañu julli ci bisu ajuma, la ngeen newoon yépp na ngeen ko bàyyi, dem ci jaamu Yàlla googu ne te muy julli. Wasaroo na ngeen bàyyi albay'a njaay. Njaay moo xam ne mii ni yéen a ko yore woon ca marché ba. Njaay moom ne bàyyi leen ko. Comme que nodd nañu ajuma. Nodd googu leen dana fu ngeen ko déggee, na ngeen ko bàyyi ngeen dem julli ji jumaa. Fuqahaa yi ñoom leeral nañu ko. Ñu nee na ñoom nodd yi ñu nodd ci jumaa, ay nodd la yoo xam ne yii nii am na ci yoo xam ne ñu ngi koy def ci sawal. Am na ci yoo xam ne yii nii ñu ngi koy def ci jamono bi nga xam ne bii nii la julli jot. Nodd googu la ñuy def nag ci jamono bi julli jotee. Nodd googu le mooy gi Alquran de wax ne buñ ko noddee, na ngeen bàyyi li ngeen nekkoon yéen ñëpp dem julli ji. Ndax jamono bi aaya bi wàcc, booba nodd googu rek moo am. Gannaaw boo xamee ne bii nii nag, xadaara bi tasaaroo na. Madinatul Munawwara bëri marché. Dëkk bi itam bëri nit. La Seydina Usmaan santaane ne su sawaal jotati, nañu nodd nodd boo xam ne gii nii ñi ca marché ba dañ ci mën a bàyyeekoo ca marché ba dem ba ci seen kër ñu mën fay waaj. Su ko defee ñu mën a ñëw ci jàkka ji. Loolu moo indi nodd gu njëkk googu ñuy def ci midi. Ba tax na nodd ak ñaareel bi nga xam ne gii nii buñ ko defee julli jot, kooku ci la njaay di xaraamee. Su boobaa nag njaay dafay xaraam. Lépp loo xam ne li nii dafay bijji joxante alal rek dafay xaraam. Moo xam ba ca takk jabar la, wala muy jaayante ndox, wala muy luy waxtaanee luyaas, wala muy waxtaanee pay ak oto. Ak yooyu yëpp daal jamono jooju moom dafay araam. Fekkere bañ cay bàyyi ko. Zaalikum ngeen bàyyi loolu yëpp dem ci julli ga. Xayrun moo gën lakum ñaan leen. In kuntum dem nekk ngeen ta'lamuuna de way xam. Izaa qudiyat. Soo xamee ne matalees na. Asalaatu julli ga. Boo xamee ne bii nii Julli ga moom pare na. Ba léegi pare ngeen ci julli gi. Fantasiroo, léegi nag na ngeen tasaaroo. Fil ardi, ci suuf. Soo xamee ne julli gi pare na, te ñëpp jël leen seen sajaada ak seeni dàll. Kenn ku ne seet fu ko neex mu gont ji. Wuti fa warsagu Yàlla. Wabtaxoo, ngeen sàkku fa. Min fadlillahi, ci ngëneelal Yàlla. Su ko defee ngeen sàkku fa ngëneelal Yàlla. Waskuroo, na ngeen tudd nag Allah, Yàlla, kasiran, lu bëri. Boo xamee ne bàyyi ko ngeen ci jàkka ji. Fu ngeen jaar, kenn ku ne fa mu jaare nag, na seet nu mu fay fàttali ko Yàlla. Na fa fàttali ko Yàlla ci la muy def, muy ko def ngir Yàlla. Na fa fàttali ko Yàlla ci yéene ju rafet. Na fa fàttali ko Yàlla ci làmmiñam, nga xam ne tudd Yàlla yi lay tudd. Na fa fàttali ko Yàlla ci xolam, nga xam ne dafay jaaju. Loola mu gontoo liggéey, mu fexe ba bañ caay def loo xam ne Yàlla santaane wu ko ca. La'allakum, ndaxte yéen, tuflihuuna, da ngeen texe. Wa izaa ra'aw, bu ñu gisee, tijaaratan, am njula. Loolu de war daa am sax, waaye dinañ am ñoo xam ne ñi ne suñu demee ba xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xutba. Wa izaa ra'aw, bu ñu gisee, tijaaratan, am njula, aw lahwan, wala po, infaddu, ñu tasaaroo, ilayhaa, jëm ci njula moomale. Dem ba yonent bi xutba, dem ba xelimaan di xutba, dem ba kilifa gi xutba, ngeen gis njaay mu ñuy jaay wala po mu ñuy po, ngeen bàyyi xutba ba dem jaari ci loola le. Wa tarakooka, ñu bàyyi la, qaa'iman, di way taxaw. Def nañu lu ñaaw. Waaye xul ne leen, maa la nga xam ne indallaahi, mu nga fa Yàlla. La nga xam ne moo nekk fa Yàlla ci wubbi. La nga xam ne moo nekk fa Yàlla ci warsak. Xayrun, moo gën. Mina lahwi, ci fo. Wa mina tijaarati, moo gën itam yaxantu. Wallaahu, Yàlla. Xayru raasiqiina, moo gën ci way warsagal yi. Te mën na leen ay warsagal. Kon nag bu yonent bi xutbaate, wala boo xamante ne kilifa gi mu ngi xutba, te muy ilimaan ci jamono bu ne, na ngeen toog ba xutba ba pare, ngeen dellu toogate bu julli ga pare. Bu julli ga pare nag, ngeen tasaaroo nag, kenn ku ne gont ji, wuti warsagu Yàlla. Rahmaani rahiim. Ngi taxawloon kere bi ñuy bër ci saaru jumaa. Tey nag ñu ngi bëgg a tàmbalee saar bi nga xam ne nii moo ci topp te Izaa jaa'akal munaafiquun. Dana saar la woo xam ne mu ngi wàcc kere bi nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi bàyyeekoo ci xare bi ñuy wax Bani Mustalaq. Kere bi yonent bi bàyyeekoo xaswatu Bani Mustalaq, dafa am place boo xam ne bii nii nit ñi dañ ko doon root, te ndox mi di mel ne ndox. Nit ñi nag dafa boobooloo. Mu am na ñaari gaay yoo xam ne nii xeex nañ. Kenn ki ci muhaajiriin yi la bokk, de kenn ki bokk ci waa Ansaar. Ba ñu xeexee nag, waa ji nga xam ne jii nii moo dëkkoon ci muhaajiriin, xoo waa muhaajiriin yi wallu. Waa ji nga xam ne jii nii moo dëkkoon ci Lansaar, xoo waa Lansaar yi wallu. Mu am nag waa ji bokk ci muhaajiriin yi. Ba mu ñëwee dimbalee ndawal muhaajiriin moomu de, dem dóor xale ba nga xam ne bii nii moom bokkoon ci waa Lansaar. Loolu nag ba ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul yëgee, ne daal, fekk moom comme niñ ko daan jàngee bu yàgg ban tey, moo nekkoon kilifa ak naafeq yi. Ba mu yëgee nag loolu nag moo wax ne: gis ngeen de, Muhammad mii ngeen ay àndal de, yéen a ngi ànd ak moom, waaye li tax ngeen di ànd ak moom mooy xale bi ngi sibbi mu leen ci dóor, wala mu leen di pet ak yooyu daal. Ñu daal dëgg-dëgg suñu diggante Muhammad daal ni suñu mën a misaalee, mooy ni waa ji daan wax bu njëkk ban tey, naan duufulal sa xaj bi, keroog bu duufee lekk la. Waaye nag baax na, keroog boo xamee ne bii ni dellu nañu Madina, ñun ñi nga xam ne ñoo yore teraanga, daañu génne ñi nga xam ne ñii ne ñoo fa yore toroxte. Ñi fa gën a tedd daal dañ génne ñi nga xam ne ñii ne ñoo fa gën a torox. Loolu nag moom la Alxuraan wàcc nag, de weddi wax jooju le, nga xam ne itam kan mooy borom teraanga ji. Ki dóor xale bi juum na. Waaye Abdullah ibn Ubay ibn Salul moom itam li mu wax dafa ëpp. Bismillahi rahmaani rahim.
Yow yonent bi. Izaa jaa'aka, bu la dikkalee, al munaafiquuna, naafiq yi. Nee naafiq yi kere bis boo xamee ne bii nii ñëw nañ teew ci sa jotaay. Xaaloo, ñu wax ci seen làmmiñ loo xam ne lii nii dëppoowul seen xol. Ñu ne nashhadu, danañu seere, innaka, naka yow, la rasulullahi, yaay yonentab Yàlla. Naafiq yi bu ñu teewee sa jotaay, nee nañ dañuy wax loo xam ne lii nii seen làmmiñ moo koy wax, waaye dëppoowul ak lañ fas ci seen xol. Su topp rek ñu sa kanam naan la yow de seere nañ ne yaay yonentab Yàlla. Nee na wallaahu Yàlla, ya'lamu, xam na, annaka, naka yow, la rasuluhu, yonentab Yàlla nga. Li ñu wax de ci làmmiñ, su ko xol yi façon kon dëgg lay doon. Ndax Yàlla itam noonu la ko xamee, xam na ne yaay yonentam. Waaye nag wallaahu Yàlla, yashhadu, dana seere, innal munaafiqiina, naka naafiq yi, la kaasibuuna, way fen lañu. Waaye xam na ne naafiq yi dañuy fen. Li ñuy fenee moo di ne li ñuy wax ci seen làmmiñ dëppoo seen xol. Ittaxasoo, jàpp nañu, aymaanahum, seen ngiñ yi, junnatan, dañ koo def mu nekk pakk. Ngiñ yi nga xam ne yii ni moom la ñuy giñ ci sa kanam, dañ ko def rek mu nekk pakk boo xam ne bii nii dafay dox ëllëg diggante mag ngay jox da daanu ci seen kaw. Parce que doo ba ñu tere an sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Loolu mooy ci lañ pakkoo ba ñuy tere ko dugg ci yoonu Yàlla. Nangu ñu jihaat ñoom ci seen bopp. Du ñu bàyyi keneen itam mu wutu jihaat. Innahum, naka ñoom, saa ñaana maa la nga xam ne kaanu nekkoon ne yaamaloona daan ko def. Zaalika, seen jëf ji ñaaw jooju le, daa noom ci sabab si naka ñoom amanoon dañoo gëm ci seen làmmiñ. Summa kafaroo, topp ñu weddi ci seen xol. Gëm gi ñuy wax, dañ koy yemal ci seen làmmiñ rek. Waaye xol bi moom kéefar képp moo ci nekk. Parce que benn ba mu ko defee ñu kaste ala quluubihim, ci seen xol yi. Seen xol yi ñu kaste ko. Foofu ñoom laa yafqahuuna, duñu dégg gëm Yàlla. Duñu dégg itam loo xam ne li ni ci diina la jëm. Duñu dégg itam loo xam ne li ni wax ju baax la. Ñoom naa ñu xëyee boo leen gisee, seen saayir daf lay nax. Waaye boo xamoon la ci seen biir, dootuloo jàqati ci seen mbir. Moo la wax ne, wa izaa ra'aytahum, boo leen gisee, tu'jibka, dana yéem la, ajsaamuhum, seen jëmm. Ndaxte ñoom dañoo taartu. Ndax jëmm bu fekkente ne borom lu ko neex mu lekk, te du ko sonal ci jaamu Yàlla, jëmm ju taaru lay doon. Waaye wa in yaqulu, bu ñuy waxee itam, tasma, da nga dégg li qawlihim, ci seen wax. Ndaxte ñoom dañuy fasaa. Seen wax ji itam dafay yéemu. Ndax wax bu fekkente ne borom sàmmantuwul ci dëgg ak fen, wax ji dafay yéemu, dafay fasaa. Waaye kaannahum, daanaka ñoom, xusubun, ñu ngi mel ni ay bant, musannadatun, yoo xam ne yii ne dañu koy wéeroo. Waaye nag boo leen xamoon dëgg dëgg dëgg, ñu ngi mel ni bant boo xam ne bii ne dañ ko fay teg, teg ko wéeruwaay. Lu bant boobale xamul, ñoom xamuñu ko, lu bant boobale mënul, ñoom mënuñu ko, lu bant boobale fasul, ñoom fasuñu ko, du ñu dara daal. Dañoo ragal ragal ba ya, dañoo ragal ba yahsabuuna, danañu jort, kulla sayhatin, bépp xaaju, alayhim, ci ñoom. Ñu defe ne moom ñoom aladu, kulla sayhatin, bépp xaaju, alayhim, aji dal la ci seen kaw. Dañoo ragal ba bépp bu ñu déggee xaaju rek, dañoo defe ne xaaju googu le, dañu naan jàpp leen naafiq yi, jàpp leen naafiq yi. Alxuraan nee na, moom ñooñu de al-aduwwu ñooy noon. Ñooñu nag ñooy noon dëgg dëgg dëgg. Ndaxte noon bu sori bi, kooku moom nit mën na koy mucc, nit mën na koy ragal. Waaye noon boo xam ne bii nii foow mu ñëw topp rek ci sa kanam, naan la nashhadu innaka la rasulullahi, kooku la mooy noon dëgg. Faxsaroom, yow yonent bi, nang leen wattu, yaa sa gaay yi, nem ñoom ñooñu le. Xaatalahum, yal na rey leen Allahu Yàlla. Mooy yal na Yàlla rey leen. Waxin la rek, waaye jubluwul ci ñaan. Jubluwul ñaan, daf leen a rey ci saasa. Mooy li ngay dégg, li ngay weranteeg nit ba ci kanam mu wax, nga ne ko daal yal na nga dee rek. Te jubluwul mu dee ndax sa xarit la. Xaatalahum, yal na rey leen Allahu Yàlla. Anna yuffakuuna, nan lañ leen ay waññee ba ñu jàkkaarleeg dëgg bàyyi ko fi dem da jaari ci naafiq. Ay gaay la yoo xam ne, wa izaa qiila, bu waxee la lahum ñeel leen, ta'aalaw, kaay leen, li yastaghfir, jéggalu, lakum ñeel leen, rasulullah, yonent bi Yàlla. Ay gaay la yoo xam ne yi ne bu ñu defee jëf ju ñaaw, danañ yëg ne lii lu ñaaw la. Bu ñu leen di ñëw leen ci yonent bi tuubal ko, ñu jéggalu leen Yàlla. Lawaw, ñu leem, ru'uusuhum, seeni bopp. Wa ra'aytahum, nga gis leen, yasudduuna, ñuy dëddu. Wa hum, te ñoom, mustakbiruuna, way rëy, way rëy lañu. Su ñu defee lu ñaaw, ba lu ñaaw loolu la ñu ne leen dem leen ci yonent bi ndax mu jéggal leen, jéggalu leen. Nga gis ñu leem seen bopp yi, wuti feneen fu ñuy làqu ji. Nga gis ñu commencé nag di dëdd nit ñi. Wa hum, te mbir ma ñoom, mustakbiruuna, way rëy lañu. Waaye ñooñu ñu Yàlla du leen jéggal. Sawaa'un aji yemoo la alayhim ci ñoom. Astaghfarta ndax jéggalu nga lahum ñeel leen yow yonent bi. Aw lam tastaghfir wala jéggaluwoo. Am lam tastaghfir. Am lam tastaghfir wala jéggaluwoo lahum ñeel leen. Mais lu ci mën a am. Lan yaxfira du jéggal Allaahu Yàlla lahum ñeel leen. Ndaxte Yàlla dana jéggale lu ne. Ba mooy sirk. Ci ñoom seen imaan léegi dañ cee dugal sirk. Inna laaha naka Yàlla laa yahdi du jubal alqawma nit ñi alfaasiqiina ñu da way génn ci topp ci ñoom génn ñu topp. Moom ñoom. La si na ñoo ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax. Ñeel seen mbokki lansaar yi. Ne laa tunfiqu bu leen dundal. Alaa man ci waaju xam ne inda rasulillahi wàcc na ko yonentam Yàlla bi. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñii nii. Dañoo dugg ci biir lansaar. Naan leen téye leen seen alal yi. Nga ne yonent bi bëri na. Bu leen leen joxat dara. Muhaajiriin yi bëri na, bu leen leen joxat dara. Bu leen ko defati. Xataa yanfaddu ndara mu ñu ba ñu tasaaroo. Bu ngeen leen bàyyee jox dara. Léegi dañuy tasaaroo bàyyi leen seen dëkk bi. Gaa yooyu la ñuy wax wax jooju la ñuy naafiq yi. Alxuraan nee na. Ba tey ñu def ko. Ba bu ñu ko defoon itam du wàññi Yàlla dara. Ndaxte wallaahi ñeel na Yàlla. Xazaa'inu samaawaat ndambi asamaani wal ardi ak suuf. Nee ndambi asamaani ak ndambi ci suuf. Yooyu yëpp mu ci loxob Yàlla. Su ñu waxee ne buñ joxati yonent bi. Buñ joxati gaa yi wàcc ko yonent bi. Su boobaa itam Yàlla du suuf bi ndàmb yooyu la. Te mooy ndàmb yi nekk ci asamaan ak ndàmb yi nekk ci suuf. Walaakin waaye almunaafiqiina naafiq yi laa yafqahuuna ñoom dañoo déggul ne Yàlla moom moom ndàmbi asamaan yi ak suuf. Te ubbil ko yonent bi ak ñi nekk fa yonent bi yomb na ko lool. Naafiq yi yaquluuna dañuy wax ne lain rajaana bu ñu delloo bàyyee ko ci xare Bani Mustalax bii ba àgg Medina. Ilal Madina di jëm ci Medina. La yuxrijanna dana génne. Al-a'azzu waa ji gën a tedd. Minhaa ci dëkk ba. Dana ca génne. Naafiq yi ak gaaf bi nga xam ne génne daan nañ ko def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gaaf boobu nag bàyyi ñu ko. Ba léegi soo Alxuraan waxoon. Dana delloo waxaat yeneen gaaf yoo xam ne yéen ñu ngi ko def ci mbirum te Madina te jëm ca Medina. La yuxrijanna dana génne. Al-a'azzu waa ji gën a tedd. Ci seen bopp lañ ci jublu. Minhaa ci dëkk ba al azalla ki nga xam ne kii ni moo gën a torox. Ci jullit yi lañ ci jublu. Waaye Alxuraan tontu na. Ne walillaahi waaye ñeel na Yàlla. Al-izzatu teraanga. Wa li rasuulihi ñeel na julli yonentam bi. Ñoo wax ne buñ demee Medina, ku gën a tedd dana génne gën a torox. Ñoom nga xamuñu ne ku gën a tedd mooy Yàlla ak yonent bi ak jullit yi. Ñoo ngi naan ki gën a torox. Defe ne ñoom mooy jullit yi. Waaye ñoom dañoo xamul ne ñoom ñooy ki nga xam ne kii nii moo gën a torox. Yaa ayyuha allazina amanu. Walakin waaye almunaafiqiina naafiq yi laa ya'lamuuna ñoom xamuñu loolu leen. Yaa ayyuha allazina amanu laa tulhikum bu soxlaal leen. Amwaalukum seeni alal. Wala awlaadukum du caagéen seeni doom. Bu mu leen soxlaal mukk. An zikrillaahi ci fàttaliku Yàlla. Fàttaliku Yàlla nag dafa bëri. Bu fekkente ne julli juróom la. Xel la ci fàttaliku Yàlla. Bu dee jihaad xel la ci fàttaliku Yàlla. Lépp yëngatu boo xam ne bii ni boo ci yëngatu, daf lay booleeg Yàlla. Gën lay jegeñal Yàlla. Loolu la fàttaliku Yàlla lañ koy tuddee. Bu dee siikar soo xam ne si ni da nga koy siikar muy jaamu Yàlla. Bu boobaa moom la fàttaliku Yàlla lañ koy tuddee. Yooyu nag la wax ne fexeel ba sa alal ji bu mu la ko yàqal. Fexeel ba sa doom yi itam bu mu la ko yàqal. Wa man yaf'al ko def na zaalika loolu le. Topp alalam ak doomam. Ba doomam yooyu le wala alalam yooyu le dox diggante moom fàttaliku Yàlla. Fa ulaa'ika ñooñu le hum ñoom alxaasiruuna ñoom di way perte yi. Koo xam ne kii ñu def nga loolu kon perte nga. Waaye anfiqu na ngeen ay dundale ci seeni alal. Muy asaka. Wala muy sarax wala muy ay muuri koor. Wala muy loo xam ne danga koy def rek dimbalee ko loo xam ne dañ koy liggéey ci Yàlla. Ngeen def ko nag mu tukkee. Mimmaa ci la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañu leen. Min qabli an ya'tiya njëkk bu dikkat ahadakum kenn ci yéen. Ahadakum kenn ci yéen al mawtu dee. Da ngeen gàddu léegi. Commencé gum di dundale. Commencé gum te joxe ngir Yàlla. De ko génne ci seen alal yi. Bala dee de agsi. Dee de ñëw. Waaye xoola de wax rabbi kenn ci yéen de wax. Ne rabbi yow sama borom lawlaa axartanii teewoon nga yéexee ma. Ilaa ajalin ba jëm ci biir xariibin boo xam ne bii ni bu jegeñ la. Fa asaddaqa ba ma dëggal. Wa akun ma nekk mina saalihiin de bokk ci way yiw yi.
Na ngeen génne léegi ci seen alal yi. Lu jiitu dee di ñëw. Su ñëwee ne bu ci bettee kenn. Mu naan borom bi tabaraka wa taala, soo ma yéexee woon, kon da nga xam ne bii nii benn dig laay doon itam. Dig boo xam ne bii nii bu jegeñ laay doon. Diggante bi danaa fi mën a jegeñal. Danaa fi mën a dëggal. Danaa fi mën a saraxe. Danaa fi mën a joxe lii, danaa fi mën a def lii. Su ko defee waa kon ma nekk mina saalihiina, de bokk ci way yiw yi. Loolu bala ngeen koy wax, na ngeen joxe alal léegi.
Fa asaddaqa.
Fa saddaqa, ma dëggal. Wala ma saraxe. Am na fa saddaqa, ma dëggal. Wala ma saraxe. Saraxe sax la ko ak ci téere bi moom fi de. Ma saraxe. Génne asaka nag moo joxe. Waa kon ma nekk mina saalihiina, de bokk ci way yiw yi, nangoo aji Màkka, nangoo jihaad. Wala yu'axxira, waaye du yéexee kat. Allahu Yàlla nafsan benn bakkan. Isaa jaa bu dikkee ajaluhaa digam. Nee na bakkan boo xam ne bii ni digam agsi na. Bakkan boobu la Yàlla dootu ko yéexeeti. Dig boobu la ci jamono jooju rek lay agsi. Wallaahu Yàlla. Xabiirun aji dañ kumpa la. Bimaa ci la nga xam ne ta'maluuna yéen koy def. Taxaa bu ne muy bàyyi ko ca xam ne ji nga xam ne ji ni mooy firi naxante. Yawmal qiyaame. Naxante dafay feeñ. Ndax dafay am ñoo xam ne ñii ni yaakaaroon nañ ne ñooy gañe. Te bis boobale buñ ca demee, nekkee taxoo ñoom ñooy ñuy gañe. Bismillahi rahmani rahim. Alayhi salaam kan. Yoo dana sabbal. Lillaahi ñeel Yàlla maa lépp loo xam ne fi samaawaat nekk na ci asamaan yi. Wa maa ak la nga xam ne fil ard nekk na ci suuf. Nee na yi nekk ci asamaan ak yi nekk ci suuf. Ñu ngay sàbbalal Yàlla. Loo ñeel Yàlla al mulku nguur. Wa lahu ñeel Yàlla itam alhamdu cant. Waaw moom Yàlla. Qadiirun aji man la ala kulli shay'in ci lépp lépp loo xam ne lii nii na mën a koy amal. Woo moom Yàlla. La si mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na leen. Ne Yàlla mooy ki leen bind. Fa minkum am na ci yéen nag. Kaafirun koo xam ne kii ni yéefar la. Wa minkum am na ci yéen itam mu'minun koo xam ne kii ni ab jullit la. Yàlla moo bind bindeef yi. Ni mu leen bindee def na leen ñu nekk ñaari xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne bii nii kéefar lañ. Am na ci xaaj boo xam ne bii nii moom itam jullit lañ, jullit lañ. Nee na borom sala bi nee na séddale bindéef yi nee na ñeenti sédd la ñuy doon. Nee na am na jëmm joo xam ne ji nii, moom borom bi tabaaraka wa taala dafa dogaloon ci cosaan ne kii nii kuy texe lay doon. Su ko defee ba mu juddoo itam, mu màgg ci njullit. Ba muy dee itam dee ci njullit. Loolu kenn la. Ak koo xam ne kii nii dañoo dogaloon ci cosaan ne ku texe di lay doon. Mu dund ci kéefër. Ba muy dee itam dee ci kéefër. Kooku benn la. Am na jëmm joo xam ne ji nii itam, dañoo dogaloon ci cosaan ne ku texe lay doon. Ba mu juddoo, ci njëlbéen mu nekk yéefar. Gannaaw ko nag mu mujjee gëm Yàlla. Boobu mooy bu ñetteel bi. Nee na ñett yooyu nag, lu bëree bëri lu muy am lay doon. Koo xam ne kii nii dañoo dogaloon ak texeem. Mu juddu ci njullit, dee ci njullit texe. Ak koo xam ne kii nii dañoo dogaloon ak kéefaram. Mu dund ci kéefar, dee ci kéefar texeaadi. Ak koo xam ne kii nii dañoo dogaloon ak texeem. Mu judd ci kéefar. Gannaaw mu mujj tuub texe. Nee na ñett yooyu ñoom bëri na. Li nga xam ne nag moo gën a tuuti, mooy koo xam ne kii nii dañoo dogaloon ak kéefaram. Ba mu juddoo ci njëlbeen, mu commencé di doxal ak njullit. Ba mu demee ba ci mujj ak dundam, mu mujj kéefar, mujj bokk ci woy texaadi yi. Nee na boobu nag moom bu néew a néew la. Nee na ñett yooyu nag ñoom bëri na. Fa minkum am na ci yéen kaafirun koo xam ne yéefar la, wa minkum am na ci yéen mu'minun koo xam ne kii ne jullit la. La waxoon ne wa man saa falyu'min wa man saa falyakfur. Wala Yàlla basirun aji gis la. Bimaa ci la nga xam ne ta'maluuna yéen a ngi koy def. Yàlla xalaqa bind na asamaawaati asamaani wal arda suuf. Bindee na ko bil xaq ci dëgg. Wa sawwarakum melal na leen. Fa ahsana moo rafetal suwarakum seen melo. Nee na borom bi tabaaraka wa taala moo leen melal. Ba mu leen melalee yéen nit, mu def seen melo yi mu bokk ci melo yi nga xam ne yéen moo gën a rafet. Su fekkente ne seen nañ doomu aadama, seetaat ne yeneen xeetu mbindeef yi nga xam ne ñoom la dëkk ci kaw suuf si, dañu gis ne doomu aadama moo gën a rafet ci mbindeef yi. Dem na ba malaaka sax, ak li mu martabaam, li mu rëy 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 sax, su bëgg a def lu rafet rek, da ngay gis muy soppeeku, meloo doomu aadama lay soppeeku.
Dem na ba jinne itam. Ak wuute gi mu wuuteeg nit. Boo xamee ne bëgg na def lu rafet. Bay soppeeku rek melaw doomu aadama lay soppeeku. Loolu lañ xamee ne doomu aadama daal melo yi moo ci gën a rafet. Soo doxee ba gis doomu aadama boo xam ne bii ni moo gën a ñaaw ci nit ñi itam. Boo ko seetantalee. Mooy gën a rafet rab yi nga xam ne bii ni moo gën a rafet ci rab yi. Waaye la laa jël na ci Yàlla képp. Almasiiru mujj. Mbir yëpp nag nee na ci loxol ci Yàlla lay mujj. Yàlla moo xam na. Maa la nga xam ne fi samaawaati nekk na ci asamaan yi wal ardi ak suuf. Nee na Yàlla moo xam ne nekk ci asamaan yi. Nee na moo xam itam li nekk ci suuf. Wa Yàlla moo xam na. Maa la nga xam ne tusirruuna yéen a ngi koy nëbbu. Wa maa la nga xam ne tu'linuuna yéen a ngi koy biral. Wala Yàlla alimun aji xam la bi zaati suduur ci li nekk ci biir xol yi. Nee na bu njëkk dafa waxoon ne ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Ba maa gi mu baamu ko. Yoon nag bi mu ñëwee fii mu ne maa fi samaawaati wal ardi. Yusabbihu lillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi. Nee na boo gisee bu yoon baamuwul maa gi. Moo de bu njëkk. Am na waa asamaan dañuy yore seen sàbbali bopp. Waa suuf ñoom itam yore seen sàbbali bopp. Kon nag maa googu de, mu ngi ciy jublu sàbbal yi nekk ci asamaan. Màggal yi itam mu ngi ciy jublu sàbbal yi nga xam ne yéen moo nekk ci kaw suuf. Amaa xam-xamu Yàlla nag, moom ni mu nekkee ci kaw la nekk ci asamaan, noonu la nekkee benn ci kaw li nekk ci suuf. Loolu moo tax mu ne ya'lamu maa fi samaawaati wal ardi. Waaye Yàlla moo xam ne maa tusirruuna wa maa tu'linuuna. Li ngeen ay nëbbu bokkul ak li ngeen ay leeral. Loolu moo tax yoon mu ne maa tusirruuna wa maa tu'linuuna. Bañ a wax ne maa tusirruuna wa tu'linuuna. Wala Yàlla alimun aji xam la bi zaati suduur li nekk ci biir dënn yi Yàlla xam na ko, bu dee pas-pas xam na, bu dee secret bu ñuy nëbb xam na. Kéemaan la lool. Lii bëgg a ñëw ngeen ñàkk koy xam. Moo tax ba mu ne: Alam yaatikum xanaa dikkalul leen. Yéen yéefari. Bu yéefari Màkka rek, yéefari ci kaw suuf la. Ak fu ñu mën a nekk rek. Alam yaatikum xanaa dikkalul leen. Naba'u lazina xibaar ñi nga xam ne. Kafaroo wedd nañ min qablu ci njëkk. Fasaaqoo ñu mos wabaala amrihim mbasam seen mbir. Wala mbugalam seen mbir. Yi nga xam ne ñii ne ñoo fi njëkkoon. Weddi woon Yàlla. Weddi Yàlla boobu dem ak ñoom. Bu ñu mos mbugal moomale. Xabaar boobu la ni mu siiwee. Xanaa xabaar yooyu la yéen da ngeen ko yëgul. Ndaxte bu ngeen ko yëgoon de du ngeen am jikko yi. Wala wam ñeel na leen ñoom ñu le. Ca àllaaxira asaabun mbugal aliimun mbugal moo xam ne ñi ni mu métti la. Zaalika mbugal moomu le. Ñuy leen muy mbugal. Daanoo naka luy mbir. Kaana nekkoon na taatihim di leen dikkal. Rusuluhum seen yonent bil bayyinaati ci lay yu bir. Waxaaloo ñu wax. Tontu yonent yooyu le. Ne abasarun ndax ay mbindeef. Yahduuna wata wala ñu dëdd wala gëm Yàlla. Wastaxnaa doylu it. Allahu Yàlla. Yàlla itam doylu wala leen. Nee na ñoom lay ay gaay la yoo xam ne yii nii seen yonent ñëwoon nañ, joxoon nañu leen lay yoo xam ne yii nii yu leer leen, lu ñu mën a xamee ne yonent yi dëgg lañu ñu woote. Waaye li ñu tontu moo di ne ñun ab bindeef mënuñu jubal. Du ñu topp bindeef. Ba dee ñu weddi Yàlla. Dëddu itam gëm Yàlla. Yàlla itam doylu walis leen. Nee na wallaahu Yàlla. Ganiyyun aji doylu la walis bindeefam yi. Hamiidun aji sant la itam. Zaama jot na allazina gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ. An naka luy mbir lan yub'asu du ñu leen dekkal. Loolu la ñuy wax de. Soo déggee arab ne zaama rek, lam ci jublu mooy fen na. Ak zaama moom mooy wax joo xam ne ji nii, da nga ko wax rek waaye amuloo ci benn sëhëmba, benn ndëgër laay. Lan yub'asu def du ñu leen dekkal. Xol ne leen yow yonent bi. Balee mu kay dañ leen dekkal kay. Wa rabbi giñ naa ko ci sama borom. La tub'asunna dees na leen dekkal. Summa latunabbaunna topp dees na leen xamal. Bimaa ci la nga xam ne amiltum jëfoon ngeen ko. Daañu leen dekkal. Xamal leen li nga xam ne lii moom ngeen daan def. Wa zaalika loolu la yasiirun aji yomb la ala llaahi ci Yàlla. Dekkal leen xamal leen li paase. Nee na loolu yomb na ci Yàlla lool. Gannaaw loolu lu wóor la. Kon fa aaminu na ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasuulihi ak yonentam. Wan nuuri ak leer. Te Alxuraan la ci jublu. Ak wahyu. Allazi gi nga xam ne anzalnaa wàccee nañu ko. Léegi na ngeen gëmal Yàlla ak yonent bi. Gëmal leer gi nga xam ne gii mooy Alxuraan. Wala muy wax beneen wahyu boo xam ne bii Yàlla moo ko baaxee nit. Allazi gi nga xam ne anzalnaa wàccee nañu ko. Wallaahu Yàlla xabiirun aji dañ kumpa la. Bimaa ci la nga xam ne ta'maluuna yéen a ngi koy def.
Nga fàttaliku. Yawma bis ba nga xam ne yajma'ukum dana boole leen. Li yawmil jam'i ci bisab dajee ba. Am na bis boo xam ne Yàlla leen ay boole. Fekk dafa am bis bu muy préparé. Mooy bisab dajee ba. Su ko defee yéen kenn ku ne ñu jëlee ko fa mu nekkoon. Dem dajale leen ci benn place. Zaalika bis boobu de. Yawmu taxaabuni mooy bisab naxante ba. Ndax bis laay doon boo xam ne bii nii. Lay la ma waxoon ci saabala moom fal yawma allazina amanu minal kuffaari yadhakuuna. Gannaaw jamono ji, yéefar yi ñoo daan, ñooy reete. Wala ñeneen ñi gañe ñooy reete. Buñ demee ba booba nag, ñi daan ree ñooy wëlbatiku ñoom ree. Maanaam loolu mooy naxante. Alal laraa'iki yanzuruuna hal suwwibal kuffaaru maa kaanu yaf'aluuna. Zaalika loolu yawmu taxaabuni mooy bisam naxante ba. Wa man yu'min koo xam ne gëm na billaahi ci Yàlla. Wa ya'mal mu jëf saalihan jëf ju baax. Koo xam ne kii nii gëm na ci Yàlla jëf jëf ju baax. Nukaffir.
Waaw.
Nukaffir dañ kaa war a anhum sayyi'aatihim ay ñaawteefam. Wa nudxilhu dañ ko tàbbal. Jannaatin ay àjjana yoo xam ne tajrii dana daw min tahtihaa ci ronam. Al-anhaaru ay yonde. Xaalidiina ñu di way bel fiihaa ca àjjana yooyu le. Abadan faaw. Zaalika loolu le. Alfawzu moom rek kay texe. Al-aziimu texe boo xam ne gii ne aji màgg la. Nee na. Wallazina gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ. Wa kafaroo kéefar nañ. Wa kazzaboo te ñu weddi bi aayaatinaa suñu aaya yi muy Alquran. Ulaa'ika ñu de ashaabu naari ñooy waa safara. Xaalidiina mbir mañ de way bel fiihaa ci safara. Wa bi'sa bon na. Almasiiru mujj googu la nga xam ne moo di seen mujj. Maa asaaba lu jot na mbindeef. Ma xoon ni ñu asal ko. Maa asaaba lépp loo xam ne lii ne jot na mbindeef. Min musibatin. Maa asaaba du jot benn mbindeef. Maa asaaba du jot benn mbindeef. Min musibatin ci benn musiba. Illaa bi isnillaahi ndara ci ndigal coobare Yàlla. Lépp loo xam ne daa jot na benn mbindeef. Ci musiba mu mënti doon. Loola mu ngi amee ci coobare Yàlla. Wa man yu'min koo xam ne kii nii gëm na billaahi ci Yàlla. Xam ne musiba yi ñu ngi bàyyi ko ci Yàlla. Nga nangu koy muñ. Nga def na mu waxoon ci sootul Baqara. Iza asaabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xam ne yow mi kii dellu ci Yàlla nga. Lu la fa jiitu itam da nga ko fa fekk. Te kooku ngay dellu muy Yàlla, foofu la musiba bi bàyyee ko. Nga nangu ko muñal. Wa man yu'min ku gëm na billaahi ci Yàlla. Yahdi Yàlla dana jubal qalbahu xolam. Dana ko gindi. Su ko defee mu mën a muñ. Nee na imaan dëgg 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 daal. Bu fekkente ne bii ne dafa njëkk ci xol bi. Su musiba ñëwaatee gannaaw bi itam, xol bi Yàlla dana ko jubal. Ba mu àttan natt boobale. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp la. Wa atii'u na ngeen topp Allah Yàlla, wa atii'u ngeen topp ar-rasuul yonent. Na ngeen topp Yàlla. Topp itam yonent bi. Fa in tawallaytum bu ngeen dëddoo. Fa innama ala rasulina naka war na suñu yonent bi. Albalaaxu ak jotal. Albalaaxu ak jotal al mubiin gu daa ji biir. Na ngeen fekkente ne bii nii dëddu ngeen itam. Topp leen yonent bi. Xam leen ne yonent bi moom yónni ñu ko forcé. Li ñu ko yónni daal mooy na jotal. Te jotal bi itam na leer. Allahu Yàlla. Laa ilaaha de benn buur bu yeyoo jaamu illaa huwa ndare moom. Wa ala laahi ci Yàlla rek. Falyatawakkali na wakkiirlu al mu'minuuna jullit yi. Yaa ayyuha allazina amanu. Inna min azwaajikum. Naka am na ci seeni soxna yi. Wa awlaadikum ak seeni doom yi. Aduwwan noon lakum ñeel leen. Waaye min nag la ko def. Nee na am na ci biir seen jabar yi. Am na ci biir seen doom yi. Nee na am na ci ñoo xam ne ñii ne seeni noon lañ. Indi na min bi. Ndax nga xam ne duwul ñëpp. Duwul ne ñoom ñëpp ñooy noon. Doom yi duwul ne ñëpp ñooy noon. Waaye nag biir jabar yi. Am na ci jabar yoo xam ne yii ni noon lañ. Bu dee jëkkër yi. Biir jëkkër yi am na ci jëkkër yoo xam ne yii ni noon lañ ci seen jabar. Bu dee doom yi itam am na ci doom yoo xam ne yii ni noon lañ ci seeni waajur. Am na ci aduwwan noon lakum ñeel leen. Fahzaruhum na ngeen leen wattandiko. Wa in ta'fu bu fekkente ne da ngeen leen jéggal. Bañ a topp sa jabar ci noonu googule. Wala bañ a topp sa jëkkër ci noonu googule. Wala nga bañ a topp sa doom ci noonu googule. Wa tasfahu te ngeen du mooyu. Noonoo googule ngeen da ko romb bañ koy déglu. Wa taxfiru te ngeen jéggal. Noonoo googule tooñ yi mu laaj. Buñ leen ko tooñee itam yéen ngeen jéggale. Su boobaa, fa inna Allaaha naka Yàlla gafuurun jéggale yaa koon la. Rahiimun yërëmaa koon la itam.
Li may bëgg a wax nag moom amul min. Moom dañ ko def mu nekk am. Moom la wax ne innama amwaalukum, naka seen halal yi nag. Wa awlaadukum, ak seen doom yi. Yépp fitnatun, fitna la. Moom amul min, moom alal yépp fitna la, doom itam lépp fitna la. Wala yàlla ne doo nekk na fa moom. Ajrun, fay, azimun, fay boo xam ne gii nii gu màgg la. Nee na alal ji daf lay xel, dafay jël ci xel lu bëri. Xalaat bi nga xam ne gii nii moom koo xalaat ak wut bi nga xam ne gii nii moom nga ko wut. Doom ji itam fitna la. Ndaxte moom itam noonu lay xalaat, xalaat gi ngay xalaat ay mbiram waxtu wu ne. Ak itam xaar gi nga xam ne gii nii moom koo wut xaar waxtu wu ne. Te yow mënuloo koy xaar, yàlla moo ko mën a xaar. Wala yàlla ne doo nekk na fa moom. Ajrun, fay, azimun, gu màgg. Ku ci toppatoo alal na ko islam laajee. Bu boobaa yàlla dana la fay yool boo xam ne gii ni gu màgg la. Ku ci toppatoo doom itam ni ki toppatoo bi diina laaj. Moom itam yàlla dana la fay yool boo xam ne gii ni gu màgg la. Ku jéggi dayoo nag, ñu fay la yool jéggi dayoo ba rek. Fa taxaw na ngeen ragal Allah yàlla mastata'tum, lu ngeen man. Na ngeen ragal yàlla itam lu ngeen man. Nee li nga xam ne li nii moom lañ njëkkoon a wàccee. Mooy li Alxuraan waxoon ne ittaqullaha haqqa tuqaatihi. Na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragalam. Waaye gannaaw bu saaba yi tawatal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne martaba bu toll ne martaba yàlla. Waaye jox ko taqwa bi nga xam ne bii nii moom la yow daal diis na ci ñoom. Alxuraan dellu wàccaat ne fattaqullaha mastata'tum. Na ngeen ragal yàlla comme lu ngeen man. Waaye aaya bi dañu ko tuddee ne dafa nekk mansuux. Dafa nekk naasux ci aaya bu njëkk ba. Dañoo jël kay ne bu ñu ko doon def sapku, sapku bi segg, bu ñu ko doon segg, segg bi nii lay tuddee. Ittaqullaha haqqa tuqaatihi mastata'tum. Waaw. Ittaqullaha haqqa tuqaatihi mastata'tum. Na ngeen ragal yàlla dëgg dëgg, dëgg dëgg ragalam lu ngeen man nag. Waaw. Nga dee ñaari aaya bu ne dafay liggéey. Wasma'u, na ngeen dégg li nga xam ne lii nii moom lañ leen ay digal. Na ngeen ko dégg dégg jëfee. Wa atii'u, na ngeen topp itam li nga xam ne moom lañ leen ay sant. Wa anfiqu, na ngeen ay dundale itam ci li nga xam ne lii nii moom lañ leen wasagal. Wa anfiqu, na ngeen dundale. Xayran, yiw, li anfusikum, ñeel seen bopp. Xayran boobu de waxoon nañ ne lu bëri ci Alxuraan na fi ñëw. Te fekk alal la fiy njëriñ. Te alal itam boo déggee ñi ko xas, kañ ko ku koy jëfandikoo def ko yoonu wutukaay bàkkaar. Kooku moo tax ñi ko xas. Waaye ka nga xam ne kii nii mu ngi koy jëfandikoo di ko wute yàlla. Te moom xayru lay doon ci moom. Waaye ndoxoo na ngeen dundal. Xayran, yiw. Te alal lañ jublu, li anfusikum, ñeel seen bopp. Yawmal qiyaama ngeen fekk fa seen tiyaabo. Wa man yuuqa, koo xam ne fegaleef na ko. Suhha nafsihi, nay ak boppam. Koo xam ne kii nii nayam, yàlla nëbb na ko. Ba moom nay du ko teree joxe dara. Ba ulaa'ika, ñooñu le. Hum, ñoom, al muflihuun, ñoo ma de way texe yi. In tuqridu, bu ngeen lebalee Allah yàlla qardan, leb, hasanan, bu rafet. Su ngeen nangoo génnee ci seen alal yi da ci lebal yàlla. Lebalin boo xam ne bii nii bu rafet la. Bu ñu nee lebal yàlla liñ ci jublu mooy dindi jox miskin yi nga xam ne ñoom mënuñ laa fayal seen bopp. Yàlla moo leen ay fay. Bu ñu waxee xasanan liñ ci jublu mooy nga defee ko ci yéene ju rafet. Ba nga demee bay joxe itam, nga fàttaliku wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna. Nga joxe loo xam ne lii nii lu am njëriñ lay doon. Loolu mooy bot bu rafet bi. Su ngeen ko defee, yudaa'ifu, yàlla dina ko fulandi lakum, ñeel leen. Dina ko fulandi ba ka joxe woon benn ñu jox ko 10. Dina koy fulandi ba nga joxe benn ñu jox la 700. Dina ko fulandi ba loo xam ne lii nii amul dayo. Wa yaxfir, yàlla dana jégal lakum, ñeel leen. Wallaahu, yàlla, shakuurun, santaakoon la. Ñi nga xam ne ñii nii ñoo ko daan topp. Xaliimun, aji lewet la. Ñi nga xam ne ñii nii ñoo ko daan mooy te gannaaw ba ñu tuub. Yàlla, aalimul xaybi, ku xam kumpa la. Wa shahaadat, nee na ku xam lu ji lu feeñ la itam. Ak yàlla, al aziizu, buur la boo xam ne bii ne aji not la ci nguuram bi. Al xakiimu, aji ñaw la itam ci biir liggéeyam. Saar wi moom itam saaru Talaax lañ koy wax. Mu nga wàcc Madinatul Munawwara. Saar la boo xam ne bii nii itam li ci ëpp yëpp ay àtte la yoo xam ne yii dañ koy àtteloo. Moom nag mooy mottali ay àtte yoo xam ne yii dañ ko doon jàng ci affaire sëy. Te mu nekkoon ci suratul Baqara. Te suratul Nisaa moom itam mosoon ca. Suratul Lahzaab moom itam mosoon ca. Li muy gën a mottali nag mooy ay àtte yoo xam ne yii dañ ko jàngoon ci affaire fase. Te mu nekkoon ci suratul Baqara.
Tax na sax saaba yi daal nañu dendale ñaari saar yi. Su ko defee nga dégg ñu naan xatte sayfu ya ak xatte sitaaw ya. Fekk saar yi moom dafa wàccoon ci jamono ji. Saar wala itam wàccoon ci jamono ji da takkuma léegi ban saar moo ci wàcc ci sayfu ak bu ci wàcc ci sitaaw. Waaye buñ daan dendale àtte yi nga xam ne yéene moo nekk ci sootu Talaaq ak àtte yi nga xam ne yéene moo nekk ci sootul Baqara, da ngay dégg ñu naan ayatu sayfu dafa waxoon nangam, ayatu sitaaw dafa waxoon nangam. Ñu ne, yaa ayyuhan nabiyyu, e yow bile bi yonent, izaa talaqtum, bu ngeen fasee annisaa jigéen. Benn, daf ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne gannaaw moom moo nekk ci bopp ummatul muhammadiya, soo ko xoolee xoo nga xeet wi yëpp. Wala daf ne yaa ayyuhan nabiyyu, e yow yonent bi, waxal jullit yi ne leen, izaa talaqtum, bu ngeen fasee annisaa jigéen. Ay boo ko seetee rek da nga xam ne bële moo gën a neex. Jàpp yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy njiit ci ummatul muhammadiya. Ba boo waxante moom rek waxante nga ak xeet wi yëpp. Izaa talaqtum, bu ngeen fase annisaa a jigéen, fa talliquhunna, na ngeen leen fase, li iddatihinna, ci waxtu tàmbali seeni idda. Li iddatihinna, ci waxtu tàmbali seeni idda. Nee na yow yonent bi, yaa sa xeet wi, soo xamee ne fase ti ngi fase ki ci namatee, izaa talaqtum, bu ngeen namee fase annisaa jigéen, fa talliquhunna, na ngeen leen fase, li iddatihinna, ci waxtu tàmbali seeni idda. Su ngeen namatee fase jigéen, bu leen ko fase ci jamono joo xam ne jigéen dafay nekk ci xaydu. Ndax jamono jooju bu ngeen ko ci fase, waaye dafay wax ne damay xaar 2 fan, 3 fan ba xaydu bi jeex, ba door a tàmbalee idda. Ndaxte idda kenn du ko tàmbalee ci xaydu. Kon nag bu ngeen ko fase, na ngeen ko fase ci waxtu woo xam ne bii nii boo ci fase nii, bisab tey bii rek, bu subaa mu mën a tàmbalee idda. Loolu nag waxtu laab rek la mën a nekk. Kon nag bu leen fase ci fayda, bu leen fase ci xaydu. Waa soo xamee ne bii ne fase ngeen jigéen nag ci waxtu woo xam ne bii ne mun na ci tàmbalee idda. Kon nag léegi na tàmbalee idda ji. Su fekkente ne bii ni defu leen li ma wax, ba ngeen fase jigéen ci waxtu woo xam ne waxtu xaydu la, mënul ci tàmbalee idda. Kon nag bu xaydu ba jeexee, na tàmbali nag idda ji. Léegi nag soxna si tàmbali la idda. Kon nag waa soo na ngeen takk al idda te idda ji. Yéen ñoom na ngeen ko takk. Ndax bu ëllëgee bu idda ji jeex ngeen mën koy xam. Yéen yow jëkkër ji nga mën koo xam. Ndax li la waroon ci moom nga wàcc ci. Moom doo ci mu mën koo xam. Ndax léegi moom itam li ko waroon ci malaanam yedda bi mu yore woon mu mën koy sumeeku. Nit ñi it mën koy xam. Ndax ku ko bëgg a takk nga mën koy takk. Kon nag mbooloo lay doon. Loolu tax Alxuraan waxante nit ñi ñëpp, ne yéen ñëpp takk leen xeddaay ndaw si. Waa soo na ngeen takk al iddata idda ji. Wattaqoo, na ngeen ragal Allah Yàlla, rabbakum seen borom. Na ngeen ragal Yàlla nag. Yow jëkkër ji am na lu la war bu sa jabar day edda. Jabar ji buy edda am na lu ko war. Nit ñi itam am na lu leen war ci ki edda. Yéen ñëpp nag na ngeen ragal Yàlla. Xatte yooyu la ngeen doxal ko ni mu waree. Laa tuxrijuhunna, bu leen leen génne mukk, min buyutihinna, ci seen néeg yi. Wala yaxrujna, ñoom itam bu ñu génnee seen bopp ci seen néeg yi. Ayaati la boo xam ne bii dafa mel ni ñu yëguñu ko woon. Nee na loolu loo koy gis. Nee daal ndaw si bu fekkente ne bii dañ ko fase, yéen bu leen ko génnee néegam. Néeg bi mu doon sëyee bu yàgg ba tey, ba bisu tey bi ñu fase ko, néeg boobu la ci lay inda. Bu ba xedda ji jeexee nag mu door takk bagaasam dem ñibbi. Nee na moom ci boppam itam, néeg boobu la bu mu ci génnee boppam, na ko inda ba xedda ji jeex, mu door takk bagaasam ñibbi. Bu ñu leen génnee, ilaa an ya'tiina, ndare boo xam ne dañoo dikkee bi faahisatin, ci lu ñaaw, mubayyinatin, loo xam ne lii nii lu bir la. Ndare boo xam ne bii dañ koy def njaalo moo xam ne nii mu leer, mu wóor la. Su boobaa nag, borom kër gi sañ na ko génnee. Bu boobaa itam moom it sañ naa daw dem yoonam. Moo tilka lii ma wax leen nag, huduudullaahi mooy dayo Yàlla yi. Yàlla daal xët rëdd bi mu rëdd daal, moo di ndaw si bu ñu ko fasee, nañ ko bàyyi ci néeg bi muy edda. Bu edda ji jeexee mu door dem yoonam. Bu ko jëkkër ji génnee, bu mu génnee boppam. Wa man yata'adda, koo xam ne kii ni jàggati na nag xuduudullaahi, dayo Yàlla yi, faqad zalama, tooñ na nafsahu, boppam. Nee nag lii nga xam ne mooy dayo Yàlla yi, mu def ko muy frontière ci diggante li mu dagan ak li mu xaraamal. Koo xam ne kii ni mooy nga ko def leneen, tooñ nga sa bopp. Bàyyi leen jigéen ñi ñu xeddaa ci biir kër yi. Laa tadri, xamuloo kat. La'alla Llaaha, amaan na Yàlla, yuhdisu, dana sosaat. Ba'da zaalika, gannaaw fase mi, amran, mbiram ñëw. Bàyyi leen leen ci biir kër gi ñu xeddaa fi. Xamu leen ndax Yàlla dana sosaat leneen am déet.
Fekkente ne bii ndaw si dañ ko fase, ñu bàyyee ko ci kër gi muy edda, te dañ ngir mu doon fase moo xam ne mii ne fay la dagan na ji. Mun naa am buñ fi nekkee ñoom ñaar, da rombante ci biir kër gi 2 fan ak 3 fan, góor gi da xiif, du am ku ko toggal, demaat du am ku ko may ndox, ndaw si bëgg a lekk du am ku ko jox dépasse. Diggante bi waxtaanaan mën na fi am. Soo waxtaanaan amee, kër gi dellu départ melaan na meloon. Waaye su fekkente ne bii da ngeen jël ndaw si, yóbbu ko mu ñibbi seen kër. Jëkkër ji commencé dee wuti geneen kër gu muy yendu ji ak gu muy fanaane. Su fa amee 2 fan ak 3 fan, dem ci kër ndaw si léegi dafa rusati. Ndaw si itam bu da amee fële 2 fan ak 3 fan, moom itam dikk jébbalu si yaayee dafay rus, daf ko rus. Waaye bu leen bàyyee ñu ñaar rekk ci kër gi, léegi ki tooñoon dana jéggalu morom ma, kër gi dellu doxaat na meloon. Nee nag ku ko deful nag yaa tooñ sa bopp, moo tax ñu ko deful gis nañ niñ tooñee seen bopp. Doo xañ seen bopp seen jabar yi. Loolu mu ngi amee ci fase bi nga xam ne mii ni moom la ñuy wax fasem fayle, ci lay mën a amee. Fase moo xam ne mii nii fayle gi dafa dagan. Mooy fase moo xam ne mii nii fa talliquhunna li iddatihinna ji dañ ko cee doxal. Dañoo xaar ba ndaw si bàyyee ko ci xaydu, mu nekk ci biiram laab. Laab boobu la ñu fase ko. Su ko defee mën nañ ko bàyyi ci kër gi. Li araamal seen diggante daal mooy bokk néeg. Waaye nag mën nañuy ñooy joxante, ndaxte fase fayle ndaw si dañ koy jox dund ni mu waree woon. Waaye nag léegi ndaw si moom bu toogee du jot jëkkër ji. Waaw, jëkkër ji nag moom itam bu ko bàyyee ci kër gi, di ko jox dépense bu set, te da xaaraane añ, bu ci kanamee dana ko jébbalu yaay, su ko defee kër gi dem doxal. Waaye rek ko nee daal ku ko deful daal fa xam xala ba naan soo ñi moo tax ñi ko deful itam gis nañ niñ tooñee seen bopp. Ba leen génnee jigéen ñi ci kër gi. Laata dafay xamula laa la laa amaan na yàlla. Ñoo di su dana sos ba'da saalika ci gannaaw fase mi am ren beneen mbir moo xam ne mi ngi bokkul ak fase déet. Léegi nag jigéen ñi fase nañ leen leen iddatihinna. Commencé nañ nag léegi ñu ngay idda. Fa izaa balagna bu ñu jotee. Ajalahunna bu ñu jot see. Fa izaa balagna bu ñu jot see. Jot si mooy def nañ benn fan wala ñaari fan ak yooyu. Su ñuy jot see ajalahunna seen diggi. Fa amsikuhunna na ngeen leen jàpp bi ma'ruufin ci njëkk. Aw faariquhunna wala ngeen tàqale ko ñoom bi ma'ruufin ci njëkk. Su ngeen fasee jigéen, ngeen fase leen li iddatihinna. Bu ñu demee bay bëgg a àgg si nag ci cat idda ja, léegi bu leen neexee ngeen faylewaat, teyaat ndaw si, mu nekkaat jabar comme ni woon jabar. Wala bu ngeen ko def nag na ngeen ko defee ci anam bu rafet. Wala ngeen tàggoog moom, mu dem nekk jàmbur. Loolu itam bu ngeen ko def na ngeen ko defee ci anam boo xam ne bii nii anam bu rafet lay doon. Waxoon nañ ko ay yoon ñu baamtaat ko. Maanaam fase dafay tëdd ñetti fase. Benn bi rek moo ci dëppoo sunna, ñaar ñi dëppoo sunna. Benn bu ne am na loo xam ne nii moom lañ ko fayle. Am na fase moo xam ne nii moom la Alxuraan bëgg. Mooy fa talliquhunna li iddatihinna. Mooy nga xam ne ndaw si bu fekkente ne yaa ngi koy fase, da ngay xaar jamono joo xam ne ji nii nekkul ci xaydu, te laab gi mu nekk itam laalante wu leen ci. Soo ko defee nga fase ko. Kooku le moom, moo jabar yi ci biir kër gi ñooyam. Li leen wutale rek moo dem sañu lay wéet ak moom. Waaye yow yaa ko war a dundal, yaa ko war a waddal, yaa ko war a joxe tam fu muy dëkk. Te kër gi itam war nga ko koy génnee. Kooku de nag lañu wax ne su fekkente ne daam jooju daf cee nekk ba edda ji bëgg a jeex, bu la neexee nga dem dellu ko tuubalaat, ngeen waxtaanee ak seen diggante, sëy bi dellu départ ak continuer ak comme newoon. Waaye nag dañ bind ne fase nga ko aw yoon. Léegi moom fase nga ko aw yoon. Boo léegi itam bu fekkee yàlla def na li ngeen seqoon nga dellu ko seqati, nga dellu ko faseaat, te fase ma nga sàmmoo ci li iddatihinna, xaar ba xayd bi jeex, mu dugg ci laab boo xam ne ngi ne jotu ko leen ca laaj laalante. Diggante boobu la nga dellu ko faseaat. Bante itam fase moomu le, la la waroon ci jabar yi ci kër gi moo la ciy war. Yaa koy jox lu muy dundee, yaa koy jox yére, yaa koy jox yépp. Soo xamee ne bii nag dem ngeen ba fay saabu na ajjaloon na faa am si ko na bi ma'ruufin dëkk. Léegi teye ko ne suma jabar la, bu la neexee nga fay la ko fay leen bu rafet. Waaye nag ñu bindaale ne, ñu bind nag ne fase nga ko ñaari yoon. Boo léegi bu mbir ma dellu xewat na nga xewoon nag, ñu ne léegi nag ndaw si fase nga ko ñetti yoon. Léegi dootu loo ko sañ a takkat lu may band saw ji. Loolu mooy talaax bi nga xam ne bi nii moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëggoon. Bu fase mën da ñàkk bay am, moo amee ci anam bi.
Bu ñaareel bi moom mooy fase moo xam ne bii nii fasem bàyyin lañ koy wax. Fasem bàyyin mooy koo xam ne kii nii dafa seet rek jamono ji nga xam ne ji nii la ko fase dikkal ci xelam rek. Ci jamono jooju le mu fase ci jabaram. Ba mu ko fase nag mu def ko muy benn fase. Kooku de dañuy jabaram jooju de léegi seen diggante dog na. Dog koo xam ne kii nii romb na dogin ni fase mi ma paase. Waaye àggul ci doginu fase mi mu ñetteel mi ñu bëgg a wax. Kooku de bu fekkente ne Yàlla def na mu dem a dem ba ci kanam, mu bëgg a xeesalaat jabaram, moo xam jabar ji mu ngi ci edda wala nekkul ci edda, ni mu koy xeesalee mooy dafay song ngoro gu xees. Léegi moom mu ne takkaat jabar jooju de lu mooy bon de saw ji. Waaye nag ngoro gu xees la koy takkee. Bu neexee ndaw si mu jël guru, bu ko neexee mu dàq ko. Tala kon fase bàyyi moom man ngay delluwaat ci ndaw si lu mooy bon de saw ji, waaye ci ngoro gu xees nga ciy delloo. Jàmbur ngay doon daal léegi. Waaye aajuwul bon de saw ji. Mu def man ko ci biir edda ji. Mun nga ko itam ci gannaaw boo xamee ne bii ne edda ji jeex na. Mu def bu ñetteel bi. Mooy koo xam ne kii nii daf ko neex rek. Mu xool jabaram ci benn taxawaay rek. Ne ko fase naa la fase batt. Wala fase naa la ñetti fase. Wala fase naa la 10 fase. Wala mu ne ko fase naa la 100 fase. Fase naa la 100 fase boo ko waxee, dañoo jël ñetti fase yi rek. Juróom-ñeent fukki yi ak juróom-ñaar moom ñu sànni ko, amuñ ci soxla. Su ko defee kooku nag su fekkente ne bii ne da nga ko waxandoon nit. Ndaw soosu ne li wóor ci masabu Maalik. Te fuqahaa yi masabu Maalik yee loolu la ñuy àtte. Téere bi ñuy jàng mooy Risaala ak Xaliil itam loolu moo ci nekk. Moo de ne kooku la sëyam tas na. Te dafa tas itam tas boo xam ne ngi nii comme ni borom ñetti fase yi la woon. Su ko defee il faut bala mu ko mën a takkati, dafay am jëkkër, banda saw ji lay doon. Bu amee jabar nag, su boobaa moom mu ko takkaat. Waaye nag mënul jël saa bu amee jëkkër, su boobaa danga ko mën a takkaat. Waaye doo ko mën a takkaat mukk ci lu mooy mu am jëkkër. Loolu daal mooy leeral masala fase, ñetti fase yooyu, ñetti xeeti fase yooyu de ci masabu Maalik. Afaariqoona wala ngeen tàqale ko ñoom bi ma'ruufin ci loo xam ne li lu njëkk, bi ma'ruufin ci njëkk. Boo xamee ne da ngeen ay fase ak boo xamee ne da ngeen ay fayle. Waa si loo na ngeen seereloo. Saway adlin ñaar yu de borom ak mandu minkum ci yéen. Bu ngeen ay fase na ngeen wut seere. Su fekkente ne yéen a ngi fayle itam na ngeen wut seere. Fase nag moom, su fekkente ne wut luñ ko seere, waaye itam du tee mu tàbbi moom. Ndax nga xam ne xëccoo xalal dafa dugg ci biir ba. Su boobaa nag moom dafay laaj ñu wutal ko seere, xalal ji moom dana laaj seere. Maanaam fase nañ ma de, waaye du ma dem te joxuñ ma suma alal ji ak nangam ak nangam. Fayle nag moom mënul leer, mënul am mukk ci te lu muy ay seere fekkee ko moom. Yéen ñi nga xam ne yéen lañu woo ngeen di seere yi. Waaxe moo na ngeen ay taxawee asaada la seere lillahi ñeel Yàlla. Kuñ joxoon ngir seede. Soo liggéey bu ñu amee soxla ci seere soosale, ngella na nga dem ngir Yàlla. Zaalikum loolu yoonsu dañ leen cee waare bii moom. Yi dañ leen cee waare. Ndaxte Yàlla seen kër yi bu mu tasee ci lu amul solo. Ñu ngi cee waaree nag. Man koo xam ne kaana nekk na yuminu di gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi ak àllaaxira ba daa ji mujj. Moom moo koy jëfee. Wa man yattaqi koo xam ne kii ne ragal na Allah Yàlla yàlla naa def loo ñeel ko maxrajan génn waay. Nee na koo xam ne kii ne dangaa ragal Yàlla, bu Yàlla xaayee dara, nga wattandiku dugg ca. Bu diglee dara nga taxaw ci def ga. Boo ëllëgee su fekkente ne ay xew-xew xew na ci sa biir kër itam, problème yi lu ñu rëy rëy da nga am foo xam ne fii da nga ko mën a posséder ba mën koo régler. Waaye soo ko Yàlla dana ko warsagal tamit naa si laa yahtasib foo xam ne fii ne jotu ko woon. Wa man yatawakkal koo xam ne kii ne wakkilu na ala ci Yàlla, foo moom Yàlla hasbuhu doy na ko. Inna laa naka Yàlla baalighun aji jotal la amruhu mbiram. Nee na mbiram Yàlla lu jot la, lu jot la. Xad ja'ala def na Allah Yàlla li kulli shay'in ñeel lépp lëf. Bu dee lu yomb, wala bu dee lu jafeñ, wala bu dee sëy boo xam ne bii ne dafa nekk ci diggante ñaar nit, yépp Yàlla da ko defal xadra ab dogal boo xam ne bii ne ci lay yem. Buñ fa àggee rek dootuñ ko rombate. Loolu mooy àttey fase. Waaye àttey xedda ji itam, bu ñu waxee àttey fase ba pare dafay laaj ñu wax itam li nga xam ne mooy àttey xedda. Ndax bu ñu demee foofu la ci sootul Baqara, moom itam fase ak xedda la fa daan boole de wax. Saar wi itam noonu lay def. Saar wi nee na: wala ii jigéen ñi nga xam ne Yeeyees na danañu naagu. Minal mahiidi ci xaydu. Jigéen joo xam ne ji ni dem na ba ak xatam toll na ci 60 at jëm kaw. Muy mu wóor ko ne moom mi dootul xamati xaydu. Jigéen jooju ne kenn du ko wax ne ko fooy xedda. Yaa ngay xeddaa ñetti xaydu. Ate moom dootul gisati xaydu. Ñee waaye nag am na nu muy xeddaa. Yeeyees na naagu nañ minal mahiidi ci xaydu min nisaa'ikum ci seen jigéen ñi. In irtabtum, bu fekkente ne da ngeen ay sikk. Xamu leen nan la ñuy xeddaa. Ndaxte aayatu suuratul Baqara dafa wàccoon. Bi mu waxee nag wax ne koo xam ne kii ne da ngaa yore, da ngay xedda. Yaa ngay xedda ci 3 weer. Moo ko defee nag ñuy laajante ñoomu neen. Ndax ki nga xam ne kii ne nag moom dootul xedda, dootul xaydu. Ndax am na 60 at ak lu ko paase. Wala dafa tuuti. Àggu ci xaydu. Ñoom nag ñoomu neen ñoo doon laajte. Kooku le nan lay xeddaa. Laaj boobale ci la in irtabtum bi ngeen sikk ngeen foofu la dellu. Waaye in irtabtum ji wax jublu ci in irtabtum ndem sikk ngeen ci seeni xat. Waxul itam in irtabtum ndem sikk ngeen ndax ñoom dañ xaydooti wala dootuñ xaydooti. Surtout Baqara daal moo ñëwoon. Ba mu jàngalee xedda. Mu wax ne daal jigéen joo xam ne jii nii mu ngay xedda. Mu ngay xedda ñetti xaydu. Ñoom nag ba aaya boobu ñëwee nag ba ñu ko jàngee, ñu seetlu nag ni daal am na ñuy sëy te fekk duñ xamagum xaydu. Am na ñoo xam ne ñi dañ nekk ci sëy itam te fekk paase nañ xaydu. Ñu sikk nag ñoomu neen nag ba xam kooku ne nag moom nan lay war a xeddaa. Ñoom ci seen sikk boobale nag moom la Alxuraan tontu ne in irtabtum, ndem yéen a ngi ciy sikk. Waaye jubluwul ñun ñii. Su fekkente ne ñu ngi sikk ndax ndaw si lii mu yore xaydu la wala du xaydu. Wala ñuy sikk ndax ndaw si jotagum naa bàyyi xaydu wala jotagul koo bàyyi xaydu, jubluwul ci loolu. In irtabtum, dem nga xam ne benn yéen a ngi sikk. Xamu leen ñoom ñi amagul xaydu wala ñi passé xaydu noonu la ñuy xeddaa. Ñooñu dafa iddatuhunna seen xedda salaasatu ashhurin, 3 weer lay doon. Ñooñu ñoom 3 weer la ñuy xaydu, la ñuy xedda. Gannaaw nga xam ne bii nii ñoom amatuñu xaydu. Wallaahi jigéen ñi nga xam ne lam yaxidna ñoom mosuñu mos, wallaahi ak jigéen ñi nga xam ne lam yaxidna ñoom mosuñu xaydu ndax dañoo ndawe. Wallaahi ak jigéen ñi nga xam ne lam yaxidna mosuñu xaydu parce que ñoom dañoo ndawe. Ñoom itam salaasatu ashhurin rek. Loolu yëpp nag bu fekkente ne bii ne duwul tënj. Bu fekkente ne tënj la kay, arbaata ashhurin wa ashran lay doon. Wa ulaatul ahmaali, jigéen ñi nga xam ne dañu dee borom yi ëmb. Ajaluhunna seeni dig. Ñoom dig bi nga xam ne bii ne moom la ñuy war a edda. Moo xam dañu leen fase wala nga xam ne dañuy tënj. An yadaxna mooy ñu sippi. Hamlahunna an yadaxna mooy ñu sippi. Hamlahunna seeni ëmb. Moom jigéen joo xam ne ji ne dañ koo fase. Nee na eddaam mu ngi yem ci boo xamee ne bii ne doom ji judd na. Jigéen joo xam ne ji ne jëkkëram dafa dee. Eddaam moom mu ngi yem ca boo xamee ne bii ni doom ji judd na. Waaye jigéen joo xam ne ji ne jëkkëram dafa dee te fekk mu ëmb. Edda ba mu ngay jeex boo xamee ne bii ni doom ji judd na. Naka noonu buñ ko fasee, edda ja mu ngay jeex boo xamee ne bii ni doom ji judd na. Wa man yattaqi, koo xam ne ragal na Allah Yàlla. Yaj'al, dana def lahu ñeel ko min amrihi ci mbiram yusran ak yomb yomb. Zaalika loolu le ñu doon leen wax ci ay àtte edda ak li ñu leen doon wax ci àtte fase. Loolu de amrullaahi mooy ndigalal Yàlla. Yàlla de nii la ko santaane. Anzalahu, Yàlla wàcce na ko ilaykum jëm ci yéen. Wa man yattaqi, koo xam ne kii ne ragal na Allah Yàlla. Yukaffir, dana jéggi kaafara. Anhu ci moom sayyi'aatihi ay ñaawteefam. Wa yu'zim, dana màggal lahu ñeel ko ajran pay. Jigéen ñi nga xam ne ñi da ngeen leen fase. Askinuhunna, na ngeen leen dëkkal. Min haysu sakantum, foofu fi ngeen dëkk. Min haysu sakantum, foofu ngeen dëkkee. Jigéen yoo xam ne ñu ne da ngeen ko fase. Fase ko du tax ngeen génnee ko. Su fekkente ne bii nii mbir dafa gaar si ba nga xam ne bii nii mënta ñàkk a génn ndax dafa am lu ñuy liggéey ci kër gi itam. Fu ngeen koy luyeel muy fa dëkk, na mel ni fi nga xam ne bii nii fi ngeen dëkk yéen. Askinuhunna, na ngeen leen dëkkal, min haysu sakantum, ci foo xam ci fa fu ngeen dëkk. Min wujdikum, ci seen kem kàttan rek. Kenn ku ne kem kàttanam. Wala tudaaruhunna, bu leen leen lor. Li tudayyiqu, ngir ngeen xatal, alayhinna ci ñoom. Bul fase jigéen. Alxuraan ne la bul ko génnee. Nga ne kon de Alxuraan daf ne du ma ko génnee. Ba ñu mu koy génnee. Waaye nag ngay ko cox coxal, cox coxal ci biir kër gi. Pour mu xàppi ba demal boppam. Loolu de bu leen ko def.
Waaye kon nag mooy bu ñu nekkee jigéen ñi ngeen fase ulaata hamlin de borom yi ëmb. Soo fasee jigéen te fekk booba jigéen ñi dafa ëmb. Fa anfiqu, na ngeen dundal, alayhinna ci ñoom. Hattaa yada'na, ba ñu sippi. Hamlahunna, seeni ëmb. Bu fekkente ne bi ne da ngaa fase jigéen, te fekk jigéen jamono jooju mu nga ëmboon. Fekk jigéen jamono jooju mu nga ëmboon. Nee na da ngeen koy dundal fekkee ne baa ëmb bàyyi juddoo. Parce que moo am benn kilifa, benn borom xam-xam. Mu daan wax ne daal, parce que daal li nga xam ne bii nii ni la ko Alxuraan santaane, ku ko def benn yoon nee na dootuloo ko ñaareel. Waaw, ni Alxuraan waxee ni la ñuy fase daal. Ku fase woon jigéen doxalee ko ni ko Alxuraan waxee, sa dund dootuloo ci fase tu. Dafa jafe lool. Yëpp moo tax yéen tamit abxadul xalaali ilallaahi talaaq. Yi dagan yëpp fase la ci Yàlla gën a bañ. Gaa dagan na, waaye Yàlla bëgg ko. Fa anfiqu, na ngeen dundal, alayhinna ci ñoom. Hattaa yada'na, ba ñuy sippi, hamlahunna, seen ëmb. Fekk ba doom jee juddoo. Nee na yéen a leen war a dundal. Da ngay seet rek yéen ñaari kër yi ñu la formé nga xaat. Yaa ngi nekk ci kër gi di joxe dépense, sa jabar fu mu nekk ngeen joxe dépense. Da ngay nag daana bu ñu nàmpalee lakum ñeel leen. Soo xamee ne bii ne fase nga jigéen, doom ji ba mu juddoo, léegi moom wàcc na ci. Léegi nag doom ji sa doom la. Su fekkee ne mu la koy nàmpal, fa aatuhunna, na ngeen leen jox, ujuurahunna, seen pay. Yoolu nàmpal bi na ngeen leen ko jox. Doon yoolu nàmpal. Waaye nag nit ki bu fekkente ne dafa làpp, su boobaa du amati soow. Lu muy di ko may soow nag, muy mu dund bu baax. Te soow mi yow sa doom moo koy nàmp. Kon na nga dundal ko ndaxte mu mën a am soow mu dundee. Moo tax li ngay joxe ndaw si moo koy lekk. Waaye nag dundu xale bi lañ koy tuddee. Mooy su ko defee nag mbir moomu ne bu ngeen bëggee mu sotte, wa'tamiru, na ngeen diisoo, baynakum, seen diggante. Ndax naa man de nangam daal bu ma ci mën a dundee, dinaa mën a nàmpal sa doom. Ak bu fekkee ne li may dund manqué na nangam, du ma la ko mën a nàmpal. Nga ne ah, man de mun naa lay jox nangam. Ngeen taxaw daal waxtaanee ko daal ba yeewal ko fenn. Su ko defee ngay ko jox loola fi mbaa doom jee wàccee. Du maa rofin yëpp nag na ngeen ko defee ci njëkk nag. Yëpp nag bëgg nañu defee ko ci njëkk. Wa in ta'assartum, bu ngeen jafeñalee, baay ji ne man du ma fay, wala yaay ji ne man du ma nàmpal, doom ji moom doomu Yàlla, jaamu Yàlla la. Yàlla moom du ko wàcc muy dee. Wa in ta'assartum, bu ngeen jafeñalee, doom ji, yaay ji ne man du ma nàmpal, wala doom baay ji ne man du ma fay, su boobaa itam Yàlla moom du wàcc xale bi muy dee. Su boobaa fa su turle xel si ne nàmpal loo ñeel baay bi wala ñeel xale bi. Waxuraa jeneen jigéen. Su boobaa keneen dina ko nàmpal. Koo xam ne baay dina nangu mu nàmpal doomam. Doom ji itam nangoo nàmp ci kookale. Maa ngi leen ay sant ne li yéen feex na dundal. Dundal ci ñi ñu fase ñi ak ñi ñuy nàmpal, ñi koy nàmpali. Su saatin, borom wërsëg wu yaatu, min saati, ci yaatam, yaatu na mu. Boo xam ne kii yaa ngi yore wërsëg wu yaatu, te yaa ngi yore ndaw soo fase, na nga koy jox kem sa tulaayu kattan. Wala nga yore ndaw su lay nàmpalal, na nga jox kem sa tulaayu kattan. Wa man quddira, koo xam ne xattalees na alayhi ci moom rizquhu, wërsëgam, falyunfiq, na dundalee mimmaa ci la nga xam ne aataahu, jox na ko Allahu Yàlla. Koo xam ne wërsëgam yaatuwut tam, mu seere kem tulaayu kattan mu joxe loole. Laa yukallifu, du togg Allahu Yàlla nafsan bakkan, illaa maa, ndara loo xam ne ataaha, jox na ko ko. Yàlla wërsëg wi mu la naan joxe ci, wërsëg bu mu la jox la. Waaye waxul nga dem di sàcc di joxe. Sayaj'alu, xel si naa def Allahu Yàlla ba'da usrin, ci gannaaw jafeñ-jafeñ, yusran, ak yomb-yomb. Tey mooy tey ngeen nekk ci wërsëg yu xat. Waaye boo ëllëgee Yàlla mën na leen a defal wërsëg yoo xam ne yii nii yu yaatu la. Tey nga nekk ci mbir mu jafeñ. Waaye boo ëllëgee mbir mu yomb mooy ñëw. Tey nga nekk ci ñàkk a xam. Waaye boo ëllëgee xam mooy ñëw. Atey sootu talaax jeex na. Atey fase jeex na ci Alxuraan itam. Wa ka'ayyin, lu bari, min qaryatin, ci dëkk. Atat, mooy na, an amri rabbiha, ci mbiram boromam. Wa rusulihi, ak mbiram yonentam. Fa hasabnaaha, ñu hisaab ko ci àllaaxira. Hisaaban, hisaab, shadiidan, hisaab koo xam ne gii nii bu tar la. Wa azabnaaha, ñu mbugal ko. Azaaban, mbugal, nukran, mbugal moo xam ne mii nii mu tar la. Nee na bari nag dëkk dafa mooy ndigalal Yàlla, mooy ndigalal yonenta. Borom bi tabaaraka wa taala hisaab ko. Hisaab koo xam ne gii nii bu métti la yawmal qiyaam. Mbugal ko itam mbugal moo xam ne mii nii mu tar la. Mu mos wa baala amri.
Fa zaaqat, moom dëkk ba mu mos, wa baala amrihaa, mos ak mbiram. Wa kaana nekk aaqibatu amrihaa, mujj mbiram, xusran de tat. A'adda, xamal na Allah borom bi lahum ñeel leen azaaban mbugal shadiidan, mbugal moo xam ne ni aji tar la.
Doxoo na ngeen wattandiku. Allah borom bi yaa ulil albaabi, yéen borom xel yi, allaziina ñi nga xam ne aamanu gëm nañu. Qad anzala wàccee na Allah borom bi ilaykum jëm ci yéen zikran alquran. Rasuulan, rasuulan wàccee na itam ab yonent. Kon ñaar la, wàccee na zikran muy alquran, wala wàccee na rasuulan ab yonent, ab yonent yónni na ci yéen ab yonent, muy mel ni ku wàcc bàyyi ko asamaan. Wàccee na zikran alquran muy benn, bu ñaar ba wàccee na itam rasuulan ab yonent. Kon ñaar la, wala nga ne, qad anzala wàccee na Allah borom bi ilaykum jëm ci yéen zikran, ndaw luy fàttali Yàlla. Zikran ndaw luy fàttali Yàlla, mu def ko rasuulan mu def ab yonent. Kon rasuulan dafay nekk badal ci zikran, badal luñ nasab dañ koy nasab. Yàlla yonent boo xam ne mu ngi jàng alaykum ci yéen aayaati llaahi kaawteefi Yàlla yi. Mubayyinaatin mu de luy biral. Aaya yoo xam ne ñu ñuy biral la. Naafi'un ak kaa ñu ko jàngeen loolu ñuy jàng. Yàlla dana jàng alaykum ci yéen aayaati llaahi kaawteefi Yàlla yi. Mubayyinaatin muy aaya yoo xam ne aji biral lañu. Aaya yi leen jàngal aaya la yoo xam ne dañuy biral lépp luñ fekk lu lënt. Ñoo xam ne da génne Yàlla alladhiina ñi nga xam ne aamanu gëm nañu wa amilu te ñu jëfe as-saalihaati jëf yiw, mu génne leen mina zulumaat ci lëndëm, ila nuuri jëm ci leer. Wa man yu'min ku gëm billaahi ci Yàlla wa ya'mal te mu def saalihan jëf yiw, yudxilhu, danañ ko jaay, mudxilhu danañ ko tàbbal ko jannaat àjjana tajrii yoo xam ne daw min tahtihaa ci suufam al anhaaru ay wende. Xaalidiina ñu di way bari fiihaa ci moom abadan faaw. Qad ahsana rafetal na Allah borom bi lahu ñeel ko risqan wasak. Allah borom bi allazi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na sab'a samaawaat juróom-ñaari asamaan. Bind na itam minal ardi ci suuf mislahunna yeneen i jëmm yoo xam ne yii nii nam bindee woon asamaan noonu la leen bindee. Kon bind ak asamaan bi moom lay nirale ak bind ak suuf bi. Kon xalaqa sab'a samaawaat yi bind na juróom-ñaari asamaan. Wa minal ardi suuf itam bind na mislahunna suuf soo xam ne nam bindee asamaan noonu la ko bindee. Allah borom bi allazi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na sab'a samaawaat juróom-ñaari asamaan. Wa minal ardi suuf yi ngay gis moom itam bind na ci mislahunna ay suuf yoo xam ne mën nañ juróom-ñaar comme ne asamaan matee juróom-ñaar. Su fekkee yow loolu nga wax ne mislahunna moo ne suuf Yàlla bind na ci juróom-ñaar comme ni bind ci asamaan juróom-ñaar, bu fekkee loolu nga wax, yow yaa de wax ne juróom-ñaari suuf fii rek la gis ci alxuraan fu ñu ko tuddee. Juróom-ñaari asamaan jàng nañ ko ba tey, waaye suuf si juróom-ñaar, suuf si juróom-ñaar fii rek lañ gis, fii rek la mën a sukkandikoo alxuraan tudd na ko. Te loolu yow mi nga xam ne yaa wax ne wa minal ardi Yàlla bind na ci suuf mislahunna suuf yoo xam ne seen kem lañ ci lim juróom-ñaari suuf. Yow mi wax loolu yow yaay wax ne suuf juróom-ñaar gis naa fu alxuraan tudd. Waaye ci wax ne kay xalaqa bind sab'a samaawaat juróom-ñaari asamaan. Wa minal ardi suuf si moom itam mu bind ci mislahunna ni bind ku mel ni jum bindee asamaan ci kattan ak fooraay ak rëyaay ba ak dëgëraay ba. Te wax loolu moom ba léegi moom lim xam woon ne suuf benn la, asamaan juróom-ñaar la. Yet na saloo da wàcc al amru diggante bayna woon seen diggante. Xanaa li nga xam ne daal ñoom ñëpp daje nañ ci mooy ne daal asamaan juróom-ñaar moom xam na ne asamaan sii, asamaan sa ci topp mu ngi ko ëmb, asamaan sa ci topp mu ngi ko ëmb, asamaan sa ci topp mu ngi ko ëmb, ba kere ba nga xam ne juróom-ñaari asamaan. Bu njëkk bi moo gën a tuuti, ba ci topp moo gën a rëy, wër na ko kapp ndeyjoor ak càmmoñ kaw suuf. Bu ñaareel bi wër na ko kapp ndeyjoor ak càmmoñ kaw suuf, ba ñu amee juróom-ñaari asamaan. Ki nga xam ne kii nag dafa bëgg a wax ne suuf moom itam juróom-ñaari suuf la. Mu def moo ne ñëpp ko wër kapp noonu diggante asamaan bu ne ak morom ma, diggante boobu ne am na jaww. Asamaan su ne diggante moom morom ma am na jaww, asamaan su ne diggante morom ma am na jaww. Anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa. Léegi nag ki nga xam ne nii moom dafa jàpp ne suuf si juróom-ñaar la.
Ndax moom noonu la ko bëgg a jàppee. Bu fekkente ne suuf bi beneen moo ko féete suuf, beneen moo ko gën a féete suuf, beneen nit gën a féete suuf, kon de dina am wuute ak asamaan, ndax asamaan su ne diggante moom morom ma am na jaww ji ca nekk. Wala suuf bi, dend bi ni mu yaatoo nii, dend bi ci kawam nii la ngay xaaj bu mu nekk juróom-ñaar xaaj, xaaj bu ne nga tuddee ko suuf si boppam. Ndax xaaj bu ne diggante moom morom ma géej ci dox. Barab sàngam jéeri la, barab sàngam jéeri la, barab sàngam jéeri la. Asia, Europa, Amerika, Afrika, yooyu nga topp rek compte mu ngi juróom-ñaar. Lan la ci Yàlla xam. Yatnazzalu dana wàcce al amru mbir baynahum ci seen diggante. Li ta'lamu ngeen xam anna Allaaha naka Borom bi qadiirun aji man la alaa kulli shay'in ci lépp. Wa anna Allaaha naka Borom bi qad ahaata peeg na bi kulli shay'in ci lépp la peeg na ca ilman xam-xam. Saar bi dafa am lu ñuy wax sababu nuzuul. Moo ne li nga xam ne moo xewoon gannaaw bi wàcc saar bi topp ci. Soo ko xamulee ne ba mu leer la, xam saar bi da lay teg. Mu ne xew-xew boo xam ne ñooñu itam dafa xewoon ci biir kër Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñi ko seqoon, kenn ki di Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di suñu kilifa, ñu ko seqatoon di ay soxnaam, di suñuy yaay. Te suñ téye woon démb nag dafa indi woon sababu nuzuul bi ba mu leer naññ. Te muy xew-xew boo xam ne sañuñ ci dara, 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 dara lu mooy nettalee ko comme ni ko téere yi bindee rek. Mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa daan séddale ay aaya comme ni ñu ko yoonale ci diina ji. Boo yoree ay soxna, kenn ku ne danga ko jox aaya boppam. Yonent bi itam noonu la ko Yàlla santee woon, waaye noonu la ko daan defee itam. Ndax da nga xam ne moom seeti nañ ko ci santaane boobu, moom maye nañ ko bu mu bañ a séddale aaya. Te xaas yi ko Yàlla jegele la bokk. Waaye nag comme moom muy njiital jullit yi, daana séddale aaya ba ñëpp xam ne diw sangam moo aaye tey, diw sangam moo aaye tey. Léegi nag mu am bis boo xam ne bi Xafsa, soxnaam bi ñoo Xafsa moo aaye. Mu tàgg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wax ne dafa bëgg a dem seen kër, dafa bëgg a seeti baayam ak yaayam. Gannaaw boo xamee ne bi Xafsa joxe na gannaaw nag, te mu ngi yore ay jéeméer, mooy mu ngi yore ay taara, te taara moom daawul bokk ci aaya. Xanaa aaya jàmbur rek ci la borom taara da jote taaraam. Boo mu yore taara mu ñëw Maariyatul Xibtiya. Gannaaw bu mu joxee gannaaw nag, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam def la dagan ci moom, dagan ci Maariyatul Xibtiya itam. Day fekkee lañ war a fekk ci néeg Xafsa mi nga xam ne nii dafa tukki. Ba mu ñibbisee fekk Maariya ba léegi mu ngi toog ci néeg soxna si, di ko xaaraale fi kere ba mu ñibbisee. Fekk gam ko fekk ci néegam nag, xiir gu rëy rëy, fiir gu rëy rëy juddoo ci Xafsa. Lu tax mu fekk taarab yonent, taarab kër gi dee néegu boppam bii. Mu wax kilifa gi ne ko: "Lu tax nga ko dugal suma néeg?" Bu doon gaaral ne daal ci moom la ko sañee, waaye sañut ko ci keneen. Comme ni ngeen xamee, ni nga xamee jigéen ñi yëpp rek. Mu ne ko: "Maa araaka fa'alta haazaa illaa li hawaani alayka." Maanaam yeb booba yeb moo tax nga def ko, waaye bu doon keneen doo ko def. Yonent bi itam defal wante kilifa di defalee njabootam bu mere, bu njabootam meree. Bu njabootam meree da koy neexal, ndax mer ma bañ a yaatu. Kilifa moom moom neexal, ndax fay xay wu gën a yaatu. Mu ne ko bu dee loolu, Dootuma ko sax laalat. Bu dee ci sa néeg ak bu dee nekk keneen, bu fekkee laal nga da laa naqadi, dootuma ko sax laalat. Waaye loolu na nekk sama diggante ak yow. Parce que bi fekk xamuloo ko, li saar yi wax doo ko xam. Li yëpp day feeñ ci li saar yi wax. Bu dee loolu man dootuma ko sax dee laal, waaye loolu na yem sama diggante yow, bul ko wax kenn. Ba yonent bay dëdd rek diggante barabam ba rek, ndeke Xafsa yàkkamti naay waxal loolu Aysa. Noonu la fëggee néeg bi nekk seen diggante rek, ba Aysa dégg ko, te fekk ñoom ñaar ay xarit lañu woon, comme ni seen bàyyi day xarit boobu, ndax kenn ki doomu Seydina Babacar la, kenn ki doomu Seydina Omar la. Mu ne ko góor gi kat wax na ne dootu laalati mukk Maariyatul Qibtiya. Di ko yonent bi waxoon ne ko na yem sama diggante yow, ndeke waxoon na ko Aysa. Bu ko yonent bi yégee moom itam loola tiis ci moom lool. Mu ne bu dee loolu nga xam ne këram loolu moom lañ bëgg a yem yem de, su ba ngoon waxtu ne loolu la ñuy waxee. Bàyyi na Maariya dootu ko laalate, bàyyi na Maariya dootu ko laalate. Kon bàyyi yéen ñëpp ma boole leen ci sax. Te weeru mat sëkk du ma am lante kenn ci yéen. Beru leen duggati ci biir njabootam. Gannaaw ba la saar wi wàcc. Te déggee wala ko noonu li saar wi wax dana dafa leer. Te itam sañ ñu koy nettali rek suñu làmmiñu bopp. Ki ko ci téere dafa nettali rek lañ ci sañ. Boobu mooy benn riwaaya. Beneen riwaaya moo ne Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam dafa amoon soxna suñu wax Zeynabu. Moom nag ku farlu la woon. Waxtu wu ne daan dencal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loo xam ne bu fa jaaree rek dana ci mën a xewlu. Ñam woowu nag mooy dencal Yonent bi, bu fa jaaree mën cee xewlu, te yeneen soxna yi duñ ko dee def. Ba yégee ne waxtu wu ne rek mu jaar fa xewlu fa, buñ ko yégee ne waxtu wu ne rek mu jaar fa xewlu fa, ci beneen riwaaya bi ñu bëgg cee sàkk pexe ñoom jigéen ñi. Aysa ak Xafsa ñoo lal pexe mooma. Moo tax bu ngeen demee ci biir xisa bi da ngeen gis maa in tatuubaa, bu ngeen tuubee yéen ñaar. Ñu ne léegi nañ def pexe ñoom ñi nga xam ne wala mos ko boobu nga xam ne moom la ko Seynabu di dencal ci kër gi te mu dafa jaar léeg-léeg di ko mos. Te ñoom xalaat yi sax la ñu waroon a xalaat xanaa mooy da ko def ñoom itam comme ni ñu koy defee, waaye xalaatuñ loolu, li ñu xalaat mooy yàqal ko ba dootu ko defati. Ba mu génnee ne ñu ne léegi ni ñuy def mooy saa yu génnati néeg Seynabu daal, néegam fu mu ci dugg rek, ci misaalam wolof rek, na nga ko wax ne ko xanaa da ngaa lekk karité. Waaw, ndax maqaasiir la ñam, maqaasiir dañ koy def ci diwlu goo xam ne dañ koy def ci ñam, te boo ko lekkee xeñ gi da lay topp. Ñu takk tooy nañ def noonu. Saa yu génnati ci néeg Seynabu daal, bu jaaree ci néeg Aysa, naka Aysa wax na ko yow xanaa da ngaa yow karité. Te yonent bi dafa ma yoon xeñ gu naqadi lool. Su fa génnee fekkente ne ñu ne Xafsa la jaare, Xafsa itam nag wax na ko noonu akalta maqaasiir. Ci misaalam wolof rek, xanaa yow da ngaa lekk karité. Fekk maqaasiir ñam la boo xam ne dafa neex lool, waaye nag xeñ gi dafa naqadi lool. Yoon bu njëkk ba mu njëkk a jaar ci Xafsa, Xafsa wax ko loolu. Mu yow loo lekk? Xanaa da ngaa lekk lu def karité ci misaal, da ngaa, waaye maqaasiir lañu wax. Mu bàyyi ko duggaat ci Aysa, Aysa ne ko yow loo lekk nii? Xanaa da ngaa lekk lu def karité. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa siboon lool xeñ gu naqadi ci boppam ak ci keneen. Mu ne du karité de ci misaal, maa du maqaasiir, lem la.
Waaye bu fekkente ne dafa naqare xeeñ comme ni ngeen ko waxee nii, kon de man bàyyi naa Maxaafir. Ñaare kasi ni mu demee nii ci biir kër yonent bi, sañuñ ci lu mooy rek teg ko ci téere, da ko nett ni ko téere bi waxee rek, waaye sañ nga ko nett ci ginnaaw téere. Waaye nga loolu yépp nag nga dem ci sa kër jàngee ji ko fa nag. Ni ñu ko waxee noonu ba mu jeex tàkk, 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 yaa ngi koy dund ci sa biir kër wala ngay dund lu ko mel. Wala ëllëg nit dana ko dundee ci këram wala mu dundee ko lu ko mel, dikk dala ko tawatal. Yoon wa ngay jaar nag ba mucc ca, ak yoon wa ngay digal waa ji mu jaar ci ba mucc ca, moom la saar yooyu jàngal. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla da ko defoon muy yarukaayu jullit yi. Yëpp yar boo xam ne bi yar bu saf la, bu ko Yàlla naree caw jullit yi ba ñu jàjjee ca, da koy njëkk a jaarale ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lu mel noonu ñun xam nañ ko, ñun dañoo yaroo woon ci kanam kilifa gu mag, mu daan wax ak ay mag, ñun ñu ne ay gone nekk ci biir mag ñi. Léeg-léeg mu am dëgg koo xam ne génne mag ñi la ko bëgg a wax, waaye ñun gone yi la koy wax, su ko defee mag ñi xamee ne ñoom la ñuy wax. Li ñuy wax yonent bi nii yëpp ñun la ñuy jàngal, waaye yonent bi ak muccam romb na lii, ak laabam romb na lii, ak màndum romb na lii. Waaye nag il faut Yàlla jaaree ko ci moom ba xeet yi xam. Waxoon na ko lu gën a diis loolu, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Dana ko waxaat ci kanam lu diis lool, abasa wa tawalla an jaahul a'ma. Yaa ayyuhan nabi, yow dala yonent, yaa ayyuhan nabi, lima tuharrimu, lu tax ngay xaraamal, maa la nga xam ne ahalla daganal na ko Allah borom bi laka ñeel la. Yow sa taara boobu ànd ak moom dagan na ci yow, lu tax ngay ko xaraamal? Maxaafir boobu le dagan na ci yow, ñam woowu da doon lekk ci kër Seyna mu Maxaafir dagan na ci yow, lu tax ngay ko xaraamal? Defee la ko lu mooy tabtaxi da sàkku rek mardaata azwaajika, ngërëmal say soxna. Say soxna ñoom nga gërëm, ñoom nga bëgg a gërëm loo, moo tax nga xaraamal sa bopp loo xam ne Yàlla daganal na la ko. Amoon na waaye wala borom nga xafoon jégale agoon la, rahiimun yërëmaakoon la. Xad farada farataal na Allah borom bi lakum ñeel leen taxillata aymaanikum, fecc seen ngiñ. Yow yaa giñoon ne doot loolu laalati Maariya, léegi fecc ngiñ li su ko defee nga da ko laal. Wala yow yaa giñoon ne dootoo lekkati ñamu maxaafir boobu, fecc sa ngiñ li su ko defee nga da ko laal. Wala borom bi mawlaakum moo di aji méngoo seen. Huwa moom borom bi alxaliimu moo di aji xam, alxakiimu moo di aji ñaw. Wa iz asarra ba yónnee annabi yonente ilaa ba'di azwaajihi jëm ci leen soxnaam hadiisan am waxtaan. Bis la woon de, bis ba nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa yootal kenn ci soxnaam yi ak waxtaan. Ne ko na yem suma diggante ak yow, yëgul lu mooy rek mu dem waxal ko keneen. Wala ma nabba at lam xamalee keneen bi ci moom. Wa asarrahu te feeñal ba, feeñal yonente bi, Allah borom bi ante secret ba ne secret ba tasaaroo na. Ba mu ko xamalee keneen, Yàlla ci boppam moo xamal ne ko soxna si la nga ko waxoon, wax na ko wujj yi. Xarrafa yonente bi xamal ne ko ba'dahu lenn, wa a'rada du mooyu na an ba'din ci lenn. Ne ko nangam wax nga ko, ba mu xamante ne xam nga ko, waaye du lam nett li yëpp gannaawam yooyu yëpp waxut ko loolu, waaye am na lu mu ko ci waxee ba mu xam ne lam ko waxoon ne ko ne ci yow, yemut ci yow. Wala ma nabaa ba yonente bi waxee Xafsa ne ko la ma la dee wax ma ne ko sa bopp, wax nga ko feneen. Bee ci moom, xaala Xafsa ne ko man ana kan an baaka moo la xamal haasa lii? Kan moo la xamal ne déeyoon nga ma, déey la wax naa ko keneen? Xaala mu ne ko ki may xamal xabaar yi nekk asamaan, ne ma xamal xabaar yoo xam ne yu sori la, moo ma xamal li nekk sama biir kër. Xaala mu ne ko nabba ani xamal na ma alaliimu borom bi nga xam ne bii aji xam la, alxabiiru borom bi nga xam ne bii aji dañ kumpa la.
Alxuraan mooy yedd Aïsa, mooy yedd Xafsa ak Aïsa ci yem yem ne biñ dugal ci biir kër Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ne leen tuub leen, in tatuubaa, bu ngeen tuuboo, bu ngeen tuubee ilallaahi jëm ci borom bi, faqad saxat jéng na quluubukumaa seen xol yéen ñaar. Bu ngeen tuubee de war ngeen a tuub, ndax seen xol de jéng na de, jéng na jéngin boo xam ne yéene seen tuuñ ko woon ci yéen. Seenam xeewi leen xaj na ci de, génne leen kër gi indi fi ñeneen xaj na ci de, tuub leen. Asaa rabbuhu amaana boromam in talaqakunna bu leen xeewee an yubaddilahu.
Fa in tazaahara.
Waaw. Faqad saxat jéng na quluubukumaa seen xol yéen ñaar. Wa in tazaahara bu ngeen sotante alayhi bu ngeen dajee yéen ñaar da ngeen koy sotante ci xatal ko ci biir kër gi ci biir njabootam. Koy du ko taxawee de. Inna laa naka borom bi moom moo lee mooy sangam. Wa Jibril ak Jibril wa saalihul mu'miniin ak way jullit yi. Ngeen sotoo ko du ko taxawee de. Xam na Yàlla, xam na Jibril, xam na jullit yu baax yi. Wal malaayikatu malaaka yi sax ñoom itam sahiirun ay ndimbal lañ mooy saal bi loolu ñeel Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam du ko taxawee de. Tuub leen balaa ngeen ci ñàkk seen buum. Asaa rabbuhu amaana seen borom in talaqakunna bu leen xeewee. Min na borom may na ko ñoom ñaar in tatuubaa bu ngeen tuubee yéen ñaar. Waaye ñu dafa yaatu ba jigéen ci kër gi yëpp dugg ci yëngatu bi. Léegi nag ñoom ñëpp la wax in talaqakunna bu leen wa xeewee an yubaddilahu bu wattat ko. Ñenn ñi ngi jàng an yubdilahu bu wattat ko, waaye yëpp benn la. Azwaajan soxna yoo xam ne xayran ñoo daa gën minkunna ci yéen. Min muslimaatin soxna yoo xam ne yéen ay way gëm, way jébbalu la ñuy doon, yoo xam ne dañuy yem ci loxo. Mu'minaatin soxna yoo xam ne way gëm la ñuy doon. Qaanitaatin soxna yoo xam ne way toroxlu la ñuy doon. Taa'ibaatin soxna yoo xam ne way tuub lañu. In tatuubaa ilallaahi, bu ngeen tuubu de dana am soxna yu nangoo tuub de. Haabidaatin soxna yoo xam ne way jaamu lañ. Saayihaatin soxna yoo xam ne yi ne way xoor lañ. Sayyibaatin ay soxna yoo xam ne ñii ay jeeg la ñuy doon. Wa abkaaran ñu nekk ay jànq. Kër gi dellu fees dell. Bu ngeen ci génnee tey itam boo ñaari fan ak ñetti fan kër gi dina fees de. Tuub leen. Yaa ayyuhal lazina, boo ko defee Seydina Omar nag moo yëg ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa giñoo ne këram njaboot gi dootu ci am lante kenn. Beru nag, beru, beru, beru ba kenn ñu ko jege na moom Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye ñëpp yëg nañ ko nag, ñëw fees dell ci kër gi, waaye bi duggee ci kër gi itam kenn ñu ko fekk fa mu nekk. Seydina Omar nag moo wax benn waaye moo xam ne ñoo si lañ koy wax, ne ko nuyul ma ko. Mu dem nuyul ko ba mu ñëwee, Yonent bi génn dikk nuyoo nit ñi. Kenn ñu mu da wax ak moom. Seydina Omar def pexe moo xam ne mi ne mën na ci sullee waxtaan. Mu ne ko Yonent bi de boo gisee suma soxna si suma soxna li ma def tey jii, ñëw tiim ma rek, lu ne mu laaj ma ko, lu ne mu laaj ma ko, waaye boo gisee pes yi ma ko pes. Yonent bi nag ñu ngi loolu de daje ci kër gi dama sonal. Ñu ngi noonu daje biir kër gi dama sonal. Waaye Seydina Omar dem jaar ji door bopp bi mooy Xafsa door ko. Seydina Babacar nag moom itam ñu ngi bëgg a door Aysa, Yonent bi aaye leen. Ba nga dee Yonent bi kaafara, ba kaafara ay ñeñoo lu jeex. Ci loolu sax Xafsa woon nañ ko ci sax, waaye dañ ko delloo si. Yooyu yëpp daal suñu biir kër yi la ñuy jàngal rek. Yaa ayyuhal lazina aamanu qu fegal leen anfusakum seen bopp wa ahliikum seen njaboot naaran safara boo xam ne waquuduhaa tàkkam taal ba matt ma annaasu nit ñi la, nit lay doon. Wal hijaaratu ak i doj.
Alayha nekk na ca malaayika malaaka xilaas ñu da way tal sudaada ñu da way tat. Xilaas ñu da way tal sudaada ñu da way tat. Laa yasuuna duñu mooy Allah borom bi ma amarahum ndigalam seen. Wa yaf'aluuna duñu def maa nga xam ne yu'maruuna def na digal leen. Maa masdar la. Amara fi'il maa la, nga boole leen ñoom ñaar taawi leen masdar. Mais laa yasuuna duñu mooy Allah borom bi ma amarahum ndigalam seen. Wa yaf'aluuna duñu def maa yu'maruuna la dee fi digal leen. Yaa ayyuhaa allaziina kafaroo ñu koy door a gis. Yaa ayyuhaa allaziina aamanu jàng nañ ko ba tàyyi. Waaye yaa ayyuhaa allaziina kafaroo tey lañ koy door a gis. Ku fi nekkul ku lay xoo, yaa ayyuhaa xoote la. Te jullit yi ñoo fi nekk, waaye yéefar yi ñoom nangu ñoo dugg ci biir, nangu ñoo fekk fi ñoo waxee, moo tax ku leen di xoo kon. Laa ta'taziruu, bu leen ngàntlu, al-yawma tey, innamaa tujzawna naka def na fay leen fii ci safara. Maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen ta'maluuna def ko. Safara lañ leen ay xooyee, foofu moom teew nañ fa. Innahum la muhdaruuna ñuy teewal lañ. Yaa ayyuhaa allaziina aamanuu, loolu moo bëri. Tuuboo, tuub leen, ilallaahi jëm ci borom bi, tawbatan tuub nasuuhan, taw tuub boo xam ne yéen aji sell la. Asaa rabbukum moom, amaana seen borom, an yukaffira, mu jégal ankum ci yéen sayyi'aatikum seeni ñaawteef. Wa yudxilakum mu tàbbal leen jannatin àjjana tajri yoo xam ne dana daw min tahtihaa ci suuf al-anhaaru yolle. Tawbatan nasuuhan mooy tuub boo xam ne yéen soo ko defee dafay mel ni dafa nekk jëmm ju ànd ak yow waxtu wu ne muy la laay bi naan bul def, bul defaat, bul defaat nangam, bul defaat nangam, bul defaat nangam, bul defaat nangam. Ñuy dem Makkatul Mukarrama, ñu tàggoo Sëriñ Mamadou Mokhtar, soxlay àddina yi niñ bëre, soxlay àllaaxira yi niñ bëre. Waaye loolu rek lañu ñaan loo woon. Nee na bu ñu demee ñu ñaanal ko fa tawbatan nasuuhan. Li soxla yi bëri ci àddina bi yëpp yëpp, loolu lañu ñaan loo woon. Ngeen demee ngeen ñaanal ma tawbatan nasuuhan. Ñu ngi ko ñaanalaat, yal na ko Yàlla may, Yàlla may ñu ko, ñun ñëpp bokkatoon, yóbbante ñu ko, ñun ñëpp, yal na Yàlla may leen ko. Yal na Yàlla may ñu tawbatan nasuuhan. Ak soxla yu bëri. Loolu lañ yóbbante woon. Asaa rabbukum amaan na yéen an yukaffira mu saafara ankum ci yéen sayyi'aatikum seen jëf yu ñaaw, wa yudxilakum mu tàbbal leen jannatin àjjana tajri yoo xam ne dana taw min tahtihaa ci suuf al-anhaaru ay yolle. Yawma laa yuxzii bis ba nga xam ne bi du toroxal mukk Allah borom bi annabi yonent bi. Wallazina aamanu ak ñi nga xam ne gëm nañ maa ànd ak moom. Wala ay nooruhum seen, wallazina ñi nga xam ne aamanu gëm nañ maa ànd ak yonent bi. Nooruhum seen leer yasaa mu ngay dox bayna aydihim diggante seen kanam wa bi aymaanihim ak ci seen ndeyjoor. Yaquluuna ñuy wax ñaan di: Rabbana atmim lanaa nuuranaa waghfir lanaa innaka alaa kulli shay'in qadiir. Rabbana yow suñu borom, atmim yal na nga matal lanaa ñeel ñu nuuranaa suñu leer. Leer du doy de. Am nañ leer ba pare waaye ñu ngi ñaan Yàlla dolli leen. Waghfir yal na nga jégal lanaa ñeel ñu, innaka naka yow qadiirun aji mën nga alaa kulli shay'in ci lépp lu noonu na ma amal. Yaa ayyuhan nabiyyu jaahidi na nga jihaad al kufaara yéefar yi wal munaafiqiin ak naafiq yi waxluz na nga taral alayhim ci ñoom. Wa ma'waahum seen tàbbuwaay jahannamu wa bi'sa bon na almasiiru delluwaay ba. Daraba sot na laa borom bi masalan misaal lillazina ñeel nga xam ne kafaroo wedd nañu imra'ata Noohin. Yéefar yi Yàlla jox na ay benn misaal mooy soxna si yonent Yàlla Noox, wa imra'ata Lootin ak soxna si yonent Yàlla Loot. Ñaari jigéen la yoo xam ne yéen bon lool, seen jëkkër yi baax lool. Muy misaal moo xam ne nii mat a bàyyi xel la trop. Yonent Yàlla Noox ni mu baaxee woon lool, ñu bëri mucc ci loxoom, soxnaam na dem mucc ci loxoom ngir ak mbon. Yonent Yàlla Loot ni mu baaxee woon, ñu bëri mucc ci loxoom, soxnaam ba dem bokk ci mucc ngir ak mbon. Kaanataa nekkoon na ñoom ñaar tahta abdayni ci ron ñaari jaam. Min ibaadinaa ci suñu jaam yi saalihayni ñaari jaam yoo xam ne way xiw lañ. Fa xaanataahumaa ñoom ñaar ñu xuuri ñaari jaam yi fii ñoo ñële. Fa lam yuxniyaa ñaari jaam ya jëriñuñ anhumaa ci ñaari soxna ya mina laahi ci ndoolu Yàlla shay'an dara. Wa qiila waxees ñeel ñaari soxna ya Udxulaa, tàbbi leen, annaara, safara, maa daaxiliin, ànd ak way tàbbi safara yi. Wa daraba sat na Allah borom masalan li la ñeel ñi nga xam ne amanu, gëm nañu. Imraata Firawna, soxna si Firawna. Firawna li mooy bon bon mooy yëpp. Yaa mooy soxna soo xam ne si ni moom gëmoon na Musaa, doon na jàppale Musaa, moom sax moom lañ yaayale woon Musaa. Is qaala, ma waxee rabbi, yow sama borom, ibni, yal na nga tabax di ñeel ma indaka, fa yow, baytan, néeg, fil jannati, ci aljanna. Wa najjini, yal na nga musal, min Firawna wa amalihi, ak jëfi Firawna. Wa najjini, yal na nga musal, minal qawmi, ci nit ñi, az-zaalimiina, nit ñi nga xam ne way tooñ lañu. Ak beneen soxna soo xam ne Maryama lañ ko wax, ibnata Imraan, mooy doomi góor gu ñuy wax Imraan. Allati, ki nga xam ne ahsanat, nooyal na, farjahaa, kanamam. Fa nafaxnaa, ñu wal ñun Yàlla, fii ci kanamam, min ruuhinaa, ci suñu ruuxu. Wa saddaqat, dëggaloon na, bi kalimaati rabbihaa, ci ba kàddu boromam, wa kutubihi, ak téere boromam. Wa kaana, mu nekk moom itam minal qaanitiin. Maryama ibnata Imraan, ki nga xam ne gën Yàlla xaar na kanamam, ba Yàlla jox ko doom yoo xam ne bii nii, inna masala Iisaa indallaahi ka masali Aadama xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun rek fa yakuunu. Bu dogal Yàlla ko joxee rek mu am doom ci saasa. Wa kaana, mu nekk minal qaanitiin.